Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yi, ma nuyuwaat leen seen tur ak si seen santa, di leen nuyu si turi Gambian Talents Promotion. Ma leen dee defal seen Tambambalu show bi nag every Wednesday ak Saturday. Wax naa leen ne seen xarit moo leen ko dee indil, Géey Njooro ñambeeg maam xaasi maag seenub doomi ndeyam ak baayam, seti maamam di yaayi baayam. Every time rek ma indil leen ki nga xamante ne su ma ko tegee fii rek ku nekk nangu ne kooku la. Wax naa leen ne Tambambalu bi duma fi indi ki nga xamante ne defut fi dara, lijjantiwul si dëkk bi dara. Ku lijjal dëkk bi laa bëgg, ku nga xamante ne su ñëwee ñëpp ne kii la, wala su waxee su paree ñu bari dinañ si jëlee li nga xamante ne mooy loolu. Tey nag kan laa leen indil? Ibrahima Jawo. Suñ ne Ibrahima Jawo nag, ñu bari seen xel dina dem si théâtre, ñu bari seen xel dina dem si youth work, ñu bari seen xel dina dem ci yu baree bari yu am importance si Gambia bi fii nii. Mu def ko fi, def ko ci bitim réew tamit. Ma indi ko rek bugg a waxtaan ak moom, mu wax ñu kanaa Ibrahima Jawo, leeralal ñu boppam, ñu waxtaan ak moom rek ci kaf ak ree. Mbokk yi, ba pare nag ma fàttaliwaat leen rek, di delluwaat di leen ñaan, di leen wax ne yéen ñi maa seetaan ak ñi maa déglu, kenn bañ maa déglu xol te déglu maa xol naka xel, ñu waxtaan rek kafree. Àdduna amul solo, Gambia suñ Gambia la, ñoo ko moom, comme ni ma ko dee waxee saa yi nekk, ñoo ko bokka. Nañ liggéey, booloo mooy doole. Benn munta def dara, ñaara gën ñetta, ay ñaara gën benn, benn gën ñetta. Su ko defee suñu réew dem si kanam. Tey nag Ibrahima Jawo laa leen indil. Bala maa gën a sori rek, comme ni ko dee olof yi di waxee, tungu ne du teew ñuy nataalu, ma jox leen ko rek mu waxtaan ak yéen, nuyuwanteeg yéen, saafuwanteeg askan bi, ma waxtaan ak moom rek ci kaf ay ree ak ay leeral yu baree bari ak ñëwam Banjul fii nii tamit, loolu yëpp si la bokka. Jawo, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, maa ngi laa nuyu, di nuyu viewers yi nga xam ne ñu ngi follow Gambia Talents yëpp. Di nuyu waa Gambia Talents ñoom ñëpp, di leen xaasal nuyu, di kontaan ci liggéey bu rafet bi ngeen a def. Di leen wax naan welcome to Banjul, the capital city of the Gambia. Man nag maay Ibrahima Jawo, comme ni nga ko waxee, ni ko laajtee, maay Ibrahima Jawo, juddu Banjul, yaroo Banjul, màggee Banjul, jàngee fii ba jeexal suma A levels. Gannaaw bi ma dem jàngi bitim réew, liggéey naa nag fii ci, comme ni ko waxee, wàlli youth work, liggéey ci wàlli aada ak cosaan, ci gàttal ci wàlli théâtre. Ma am yu baree baree bare yoo xam ne taxawee naa ko Gambia lu jiitu maa dem bitim réew. Ci gàttal man la doon nag direct seti Lat Joor ak direct.
Waaw, loolu dinaa si ñëw.
Waaw, Mbegaan ñëw.
Waaw, xam nga suñ ne ku nekk bëgg naa xam kanaay Ibrahima Jawo, parce que gis nañ ne sooy wax danga dee wax ne yow la Ibrahima Jawo, yow mi nga xam ne yow sa juróom-ñaari maam yëpp si waraj bi ci Banjul lañ tëdda. Yow loolu nga dee wax. Ma bëgg rek nga wax ma kanaay Ibrahima Jawo. Ibrahima Jawo, ay maamam fan lañ cosaanoo ak fan nga bokk?
Soo ma laajee ci loolu dinaa kontaan, ndax man dama bëgg a history te faram-fàcce history. Ci wàlli kër ndey, suma yaay Nduureen la jógee. Fi ma fekk ni mooy suma kër yaay, Nduureen la suma yaay jógee. Mu bokk ci seti Mbegaan Nduur mi nga xamante ne moo doon foos buur Saalum. Gannaaw gi bi Mbegaan déddoo àddina, ñi nga xamante ne ñooy moom jigéenam Ndumbe Nduur la mayoon Aram Faxa Ndaw. Aram Faxa Ndaw moomu moo jur juróom ñeneenti lingeer yi nga xamante ne ñoo toogoon Saalum. Mooy ñoom Koddu Biigeeg, ñoom Ñaxala Biigeeg, ñooñu ndaween yooyu noonu. Soo déggee ñu naan ndaw sàndende mbulum ndukumaan, du borom ndukumaan waaye mbulum ndukumaan, ñooñu si jarbaat lañ ci Nduureen. Looloo tax ndaween ni doon falu Saalum, ndax suñu maam Mbegaana leen jël teg leen ko. Man nag Saa Daga Nduur mi nga xamante ne direct seti la Mbegaan la, moo jur sumay papaam Ibrahima Nduur mi ma tuddee muy Bambi. Kon ci wàll googu noonu, ci wàlli maam, suma maam jógee Njóobeen, Mari Jibaan Jóob mu mag ma lañ ko duppee. Mari Jibaan mu mag moom moo jur Xoroju Nduur mi nga xamante ne moom a jur Jóob, jógee ca wàlli Jibaan, ñoom Sakura wàlli Jóob ak ñoom Aymeru Jóob ma nga xamante ne ñooñoo nga des Barkel. Kon ci wàll googu noonu, boo lii leen indi ñoom nag Banjul, yaakaar naa biñ stabilisé Banjul in 1816, ñu ñëw, waa Njóobeen ñëw fii, suma ñoom ba maam ci wàlli yaay ñoom it ñëw fi, ñu dëkkoon Afdaay. Boo demee suñ kër cosaan yëpp a ngi Afdaay. Am nañ kër cosaan tam ci sëkka bi. Yaakaar naa in 1905 liñ ma wax, suma ñoom maam Coro Diouf ak Banna Sakho, ñoom dañ leen toxal from polyclinic in 1905, ñu jox leen sëkka bi, mooy Gloucester number 34, 32 Gloucester. Foofu la suma yaay papaam jógee.
Kon boo ko xoolee su moo tax maa di wax ne suma juróom-ñaari maam yëpp ci wàlli kër ndey ak kër baay, ñoom ñëpp ñu ngi tëdd ci waraaj gi. Te waraaj gi soo Waaw, bu ñu waxee waraaj gi, xam nga bi tubaab yi establishé Banjul in 1816, dañ dem jëli ay labourers, di mooy labourers, jëlee ñenn ñi Ndar, jëlee ñenn ñi Gore, am ñenn ñoo xam ne jëlee nañ leen Bargny ak Rufisque.
Loo miin ci waraaj
Dëkk yi lañ jëlee woon ay nit indi leen. Gannaaw gi tubaab yi, ñi nga xamante ne ñooy dual heritage yi di mixed race yi, ñu jógee, mu am ñu jógee Ndar, ñoo ñu indiwaale fanaal. Bi olof yi jógee Ndar, mu am ñu indiwaale lu ñoo ooyee gerte tubaab. Gerte tubaab soo ko xoolee, Banjul rek la amoon, nga am ko Ndar, amutoon benn dëkk lu dul Banjul ak Ndar. Fa la gerte tubaab amoon. Ñu indiwaale nag leneen lu ñoo ooyee waraaj. Waraaj fruit la. Ñu bari nag xëy na duñ xam fruit boobu noonu. It's an exotic fruit boo xamante ne dang daan lekk ñam bi, soo ko lekkee ba pare toj ko, li ci biir, ñam bi ci biir daf daan mel ni gerte tubaab. Léegi ñu indi ko, tutu ko nag ci wàlli taati pere gi. Doo dégg ñu naan la waraaj ga ca Dakar, doo dégg ñu naan la waraaj ga ca fële, waraaj ga ci Banjul rek ngaa dégga. Boo xoolee ñoom Banna Sakho fa lañ tëdda, ñoom Coro Juuf fa lañ tëdda, ñoom Suley Ndour, ñoom Saa Daga Ndour, ñii ñëpp. Moo tax maa la wax ne suma juróom-ñaari maam ñu ngi tëdda ci waraaj gi ak baay ji ma jur muy Demba Jaaw, ñoom ñëpp ak ci waraaj gi ci Banjul.
Masha Allah. Am man dag ma inspire because su ma gisee ki nga xamante ne dafa xam history, daf ma ne am nga nekk xale, juddu, màgga, ñëw rek jël sa boppa devote ko si wàllum history. Lana la dugal si history bi ba tax na history fii yu bari yu Banjul fii danga ko xam, ak naka nga ko xamee?
Waaw, Ramatulaay, li tax ma xam history, man suma maam moo ma yar. Man xaw ma woon kër ndey, man nekk ma woon suma kër yaay fii, man Afdaay laa juddoo. Suma yaay bi ñu ne bi ma feree, suma pa ikkati ma jox ma suma maam bi jur suma yaay, Mari Jibaan, kooku moo ma yar. Man xamu woon yaay sax ba bi ma magee, ñu bari dañ daan foog sax ne man maa suma yaay ñoo bokk ndey, ndax moom rek la ci doom bu jigéen moom it. Wax dëgg neex Yàlla, mu nekkoon ko xam history Banjul, xam kër yi naka lañ ràbbee, yan santa, kañ lañ fi ñëw ak naka lañ liggéey. Muy ma daan nettali history nag, maay toog di waxtaan ak moom. Gannaaw buñ julee timis, maa ngi fàttaliku suñ reeree ba pare, dañ daan lal basan, suñ julee nii ba pare toog, muy maa nettali history, santa bii lii moo leen fi indi, askan wi lii moo leen indi Banjul ak yooyu. Loolu inspire ma. Secondary school ak high school ba A levels ma def history, am si A nag. History mu doon loo xamante ne it was a passion. Maay liggéey ci radio, nekkoon a presenter, nekk Sud FM. Ba pare de amoon fa programme bu ñu doon ooyee Gestu, muy programme boo xam ne mu daan indi taarix yi Banjul, indi fa history. Maa daan dugg ci mag ñi, dugg biir Afdaay. Mun naa laa wax Afdaay lu ko sos.
Loolu sax ci li nga wax noonu moo maa indi sax nga wax ñu tuuti rek si history Banjul. Xam nga yëpp Banjul lañ wax, sotti si ak def si la, Si la bokk.
waaw.
Nga wax ñu ges, nga wax ñu tuuti rek si history Banjul.
Waaw, suñu waxee history Banjul nag, comme maa ngi laa wax ne in 1816 la tubaab yi ñëw. Xam nga biñ abolishé the slave trade in 1807 through an act of parliament by the British Parliament. Gaa yi biñ abolishé the slave trade, li xew, tubaab yi dañ bëggoon a gis ne the ships or the boats that were plying or leaving the Gambia or the west coast of Africa, ñuy dem into America and again United Kingdom. Ñu gis ne nekk nañ ci place boo xamante ne nañ mun a gis ship yooyu noonu, stop ship yooyu noonu. Ñoom ñu nekkoon jamono jooju Albreda, muy Albadar, boori Jufure. Gannaaw gi nag ñuy ut nag ay settlement. Bi ñoo ut settlement lañ establish, ñu gis Banjul. Ñu jël nag Banjul, ñu jënd ko ci loxo Tumani Bojang. Yaakaar naa in 1816 ñuy daan fay, time boobu noonu ñu ngi daan fay 100 pounds lañ doon fay and a bottle of rum, muy butéeli sàngara. Loolu la tubaab yi doon fay, loolu lañ liisee Banjul. Biñ jëlee Banjul, waaleykum salaam, yaa koy yaa ma rek, maa ngi jégalu. Ñu jël Banjul, si lañ jël Banjul. Soo xoolee diggi Banjul fii, fii la garrison bi nekkoon. Tubaab yi ñëw ak lu war a toll, this is the British Regiment, ñu ñëw ak lu war a toll ci 24 British forces ñoo xamante ne ñoo fi nekkoon. Ñoom sa Grant, Lieutenant Grant, moom lañ tuddee Grant Street, nga am ñoom Lieutenant Lovell, ñu mel noonu ñoo njëkk a establish ñëw Banjul. Gannaaw gi nag la gaa yi dem Ndar, dem Bargny ak dëkk yi ma la wax ni ñu ñëw jëlee foofu olof yi, si ñaara yi ñëw. Gannaaw gi ñu indi ñi nga xamante ne ñooy yeneen xeet yi. Moo tax nga dégg Banjul ñu naan la Jolof Town, jot olof yi toogoon fa. Nga dégg Moka Town, Moka Town mooy Afdaay. After the 1889 cholera epidemic si la gaa yi ëlbateku ñu tuddee ko Afdaay. Boo foofu noonu boo ko xoolee, ñi fa dikkoon lu ci ëppa, ñoom ñu bari ñu ngi jóge woon ay Bargny, ay Gore ak yu mel noonu.
Ñu doonoon ay Olof tam. Nga am Portuguese Town, moo fii la siñaara yi nekkoon, ñu indiwaale fanaal. Moo tax fanaali Banjul ak fanaali Ndar ñu nuroo bokka torop. Ba pare soo xoolee Banjul, it's an island, dun la, comme ni nga amee dun in Ndar. Soo Olof waxee dun nag, dun mooy island, loolu Olof di wax dun. Soo ko xoolee, soo xoolee suñ néeg yi fii Banjul, nga xool néeg yi ci Ndar, boo demee Bargny itam néeg yu mel nii ngaa gis ak baraak yu mel nii. Kon mu doon loo xamante ne lu yàgg la. Soo xoolee gannaaw loolu nga am Soldier Town, foofu la soldaar yi toogoon. Gannaaw gi nag mag ñi ñoo mënutoon a wax i Soldier Town, ñu naan Sajatawun, waaye Soldier Town la. Portuguese Town si ñaare yi toogoon fa. Nga am Moka Town, comme ni ma la ko waxee, Jolof Town. Yii ñooy quartier yi nga xamante ne ñoo nekkoon in Banjul. Ba tey ji soo xoolee ci wards yi in the municipalities, wards yi nga am in Banjul. Biñ expandé na nga am ay Campama ward, am ay Tobacco Road ward ak ay Box Bar ward ak yu mel noonu. Waaye wards yi ñoo jiitu Banjul, ñooy quartier yu njëkkee Banjul.
Macha Allah, ah, wax nga ma lu bari li nga xamante noonu sax man xaw ma ko woon. Lii nekk li nga xamante ne nit yi bugga nañ façon nit yu mel nii, ndaxte ndaw yi xam seen cosaan, xam fuñ bokka. Saa yi nekk yii ñu koy jàngale si school yi wala di ko def li mel ni fii si National Museum bi, yii nii sa maas yi ñu am leen fi, important na si dëkkal lool lool.
Museum bi.
Gannaaw bi nga waxee history tuuti rek, ma bëggoon rek ñu dugal sa wàllum education bi, nga wax ma si sa educational background bi, fan nga jàngee ak fan nga jaar.
Man Afdaay laa juddoo, foofu laa yaroo, comme li ma la wax, ma jàngee Afdaay, jógee fa dem Crab Island, dem Muslim High School, def suma sixth form A levels. Ma pare, bi ma paree nag, bi ma paree suma A levels, liggéeyal naa di Independent Electoral Commission, IEC. Ma liggéey nekk di area registration officer for the whole of KM. Kon am naa fa ndombo tànka. Bi loolu jeexee, ma liggéeyal central government, di Public Management Office, PMO, liggéey foofu for a number of years. Ma bàyyi loolu dem liggéey for the private sector, liggéeyal Sud FM. Ma jógee ci loolu, am foofu tam a number of years. Gannaaw gi ma bàyyi loolu dem liggéeyal Trust Bank. Comme soo ko xoolee, liggéey naa ci fànn yëpp. Ci wàlli informal sector bi, maa ngi woon ci National Youth Council bi. I think I was the chairman of the National Youth Council going back to 1999, bi ñu ñoo def the first draft of the National Youth Policy. Ma nekkoon di chairman of Banjul Youth Executive, nekkoon Banjul Youth Organisation Bayo, nekk fa seen secretary general for a number of years, nekk National Gambia Student Union, nekkoon fa for a number of years at the executive tam, nekkoon ay Lend Hand Red Cross bu Banjul, maa nekkoon di chairman, the youth chairman ak at national level tam, represent youth yi nga xamante ne ñoo jógee Banjul. Mu mel ni lii daal ci gàttal su ma ko tënkee mooy suma jaar-jaar. Bi ma fi jógee nag in 2001, ma dem Angleterre, def foofu HND, def foofu a degree in social work, jeexal suma degree, def a masters in youth and community development. Ma jógee ci bi ma par lu jiitu ma jeexal suma masters in 2007, bala ma graduate, fekk maa ngi doon liggéey ci council bi. Ma liggéeyal social services. Bi ma jógee social services, ma dem di liggéey ci housing department bi for nearly 14 years. Maa ngi liggéey ci housing department bi as a senior housing officer. Si loolu laa, si foofu laa jógee. In 2012 ñu nominate ma, ñu appoint ma rather, ma nekk a magistrate. For now, out of 500 magistrates yi nga xamante ne ñu ngi in Nottinghamshire, ñun six or seven rek ñoo ci nekk nit ku ñuul. Man rek ma nekk di first Gambian in the whole of Midlands.
Waaw, mu nekk li ama am solo nga wax sa jaar-jaari education. Ñu gis ne yaa ngi fi doon wax sànq si gannaaw bi nga nekkee fii nii, bokk nga si youth activities yu bare bari, bokkoon nga ci Banjul Youth City lii bi council bi, committee bi bokkoon nga si, bokkoon nga si Red Cross bi. Ñu gis ne daal da nga doon yëngu si affaire youth activity yu bari jamono bi nga xamante ne ci suma gestu bu gàtt sax, Muslim High School yaa nekkoon seen head boy bi, di def lu ama am solo. La la dugaloon rek si affaire youth seeg yooyu noonu?
Xam nga, soo xoolee population yi Gambia, fortunately, su ma eboo ma ne dañ am a youthful population. Li ci ëppa ci fekkee ne 100 bu nekk mun ngaa wax ne 40 yi ndaw lañ. Kon youth si dañ am solo trop ci doxalini réew, te ñu bari ñu war leen a jàppale tam ci li nga xamante ne mooy in terms of development. Ma teel a nag yëngatu ci fànn googu noonu pour jóg gis ne ndaw yi ñu baree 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 bari am nañ ay skills. Loolu dafa bokkoon ba pare ñu bari they were development oriented. Ma loolu ma bëggoon ko pour gis ne kenn ku ci nekk mun ngaa taxawal sa boppa rather than ngay rely ci sa ay parents. Man dama teel a independent, man mii di wax ak yow. Dama teel a independent, moo tax ma def ay drama, ma am ay skills in drama ak yeneen ak yeneen, fayal suma boppa school, def yooyu noonu yëpp.
Ma bëggoon nag ndaw yi mel noonu ñoom tam mun a jóg taxaw amal seen boppa lu bari. Loolu bokk na ci li tax ma amoon interest trop ci wàlli doxalini ndaw. Leneen li tam dama gisoon ne it's a training ground pour su fekkente ne bugga ngaa nekk a future leader. Yii yëpp ay activities la yoo xamante ne foo jaaroon, foo jaar nga dem ci barab yu mel ni ay Red Cross ak yeneen place yoo xamante ni nga fa mun a móol sa boppa, defar sa boppa, nga nekk a public speaker, mun a am li ñoo ooyee charismatisme pour mun a command nit ñi wala boog jiite ay nit ak yu mel noonu. Def foofu ay leadership training, mu doon ay barab yoo xam ne yi ma la tuddal nii yëpp, jaar-jaar yi ma jaar yi ma jàngee ci lu bari. Te ci ma nekkoon yëpp, fu si nekk rek am naa fa ndombo tànka li ma doon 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 ndaw, sant Yàlla.
Waaw, loolu am solo lool lool lool. Jaawo, su ma génnee si affaire youth yeeg, xam naa ne foog naa ne sa youth activities yeeg si affaire youth si nga doon yëngu, suñ ko fi naroon a waxtaanee mun nañ ko fee wax ba suba te du jeex. Ma génn foofu rek, bëgg nga wax ma sa digganteeg Omar Barrow, mooy journaliste bi nga xamante ne deewoon na si April 10 11 lii boobu noonu. Nga wax ma seen diggante rek yéen ñaar.
Yàlla xam na ne expect woon question bi. Omar suma xarit la, suma nawle la, suma àndandoor la, suma goro la. Yàlla boole ñu bi ñu nekkee xale, mu boole ñu defuñu rek xarit. Ñun ñëpp ba di ba jeexal school, ñu jógee ci loolu bokk benn place bi ñu liggéeyee Ramatulaay. Mu nekkoon lu neexoon ndeysaan. Mool ba te ku ñëw takka suma raka, ndax Nancy Jeng mi nga xam ne moo jur jabaram jim jural taawam bi Awa Sani. Nancy Jeng mi ko jur moomu, Alaaji Jeng mi mbokkal ndey ak baay, suma yaay mooy bàjjeni doomam yi. Ñu nga am tooma ci kër googu, taaw bu jigéen ba suma yaay lañ ko tuddee, muy Fara Bokk. Ñun ñëpp ñu nekk Red Cross tam, def our journalism training, ñu def our youth leadership training, ñu ànd ci lu baree baree bari, jaar fu bari, lu ndaw di def ak ay xale yëpp ñu def ko ndoor. Comme li ma laa wax, nekk Red Cross tam di dem camp di def lu nekk, ñu ñëw bokk benn place bu ñu liggéeyee, ba pare bokk benn département, ñun ñëpp ñu nekk newscasters. Omar su fa nekkutaan, maa daan def news in Mandinka, because moo daan def news in Mandinka, maay def news in Wolof and English, muy def English and Mandinka, man maay def English and Wolof. Su fa nekkut, ma step in def Mandinka. Kon li ñu boole fa bari. Ndeysaan, April incident boobu noonu, yaakaar naa su ma mënee fàttaliku, lundi la tombé, ajuma ji si lañ mujjee gisee. Maa fay jógee di dem Dakar, ñu tasee NTC, former NTC Mbokk. Ma ne ko time boobu fo naa Kasume moo daan dem Dakar, maa ngi demee ci bi muy ma wax ne su maa ñëw pour indi ko soti ba ñu waxtaan, loolu taxaw kafaree, ma dem fekk maa ngi dem. Ndeysaan, boobu laa ko mujjee gis ba bi ma demee ci muccuwaay bi ma ñëwee si lundi boobu laa egsi si suba.
Kon yow bu moo gaañu fekkoon la?
Ah kay, fii la ma fekka. Bés boobu laa egsi, si fajar laa egsi. Incident bi yëgoon naa liy xew yëpp, waaye fekk maa ngi tëddoon, maa ngi woon kër, nekkuma woon nag at the incident. Waaye bi moom bi incident bi di xew, man bi ma before maay dem Red Cross, because I was also a first aider, ñun ñëpp ñu nekk first aiders, we were the emergency response team. Ñun ñoo daan su emergency amee. Ma gis ne bi ma jógee, ma gis ne call nañ ma call yu bari, si laa yëg li xew. By the time maay dem fekk moom unfortunately li xew xew na, Yàlla dogal na moom. Ñun ñoo ko yóbbu ci mortuary bi keroog bi lii xew, incident bi xew. Waaye man before maay egga headquarters fekk lii xew xew na. Si laa ko mujjee gis. Ba léegi oom yi nga xamante ne moom laa amul maa métti ba léegi ci loolu laa ko mu doonoon lu tiis, lu doy waar, waaye di ko ñaanal Yàlla fam tëdda, yàlla na fa yiwi Yàlla nekk, yàlla na ko Yàlla dooli sutura, Yàlla may ko àjjana, waaw, mu mottali ndawam àjjana.
Waaw, noonu la àdduna, noonu la, jiitu ma maa ngi ñëw la rek. Xam nga tam dafay baax ñuy fàttaliku, ku dul fàttaliku nit kenn du la fàttaliku. Soo gisee ma indi la sa diggante ak Omar Barrow, dama def gestu, ma xam ne yéen ñaar da ngeen close soon tuuti. Moo tax rek ma bëggoon laa delloowaat gannaaw rek, nga wax ma yow sa digganteeg Omar Barrow. Ñu génn si sa digganteeg Omar Barrow, ñëw Jaawo, nga nekk nit ku nga xamante ne fuñ gestu si dëkk bi rek yaa ngi fa, suñ gestoo si media yi yaa ngi fa, suñ gestoo si théâtre yi, fu nekk yaa ngi fa. Am nga ma bëgg nga wax ma rek ban at nga dugga si media bi, parce que gis nañ ne liggéey nga fii si radio yu bari fii si Gambia bi, plateformes yu bari def nga ko fi si media si Gambia bi fii nii. Ma bëggoon rek nga wax ma kañ nga dugga si media bi.
Ah, Bi ma jeexalee suma A levels, maa ngi laa wax ne def naa lots of training. Ma def a journalism training, yaakaar naa in 1997 at the Gambia Press Union. Yaakaar naa su ma mënee fàtte ko ñun Panderi, su ma mënee fàtte ko, yaakaar naa ñun ñëpp ñoo defandoor training at the same time. Sa yaakaar before loolu nag, wax dëgg bi maa dem school sax, I was quite keen. Dama daan dem, su nit ñi mu ne fàttaleku ci programme yi Pade Costa ak Manu Kumba, maa fa daan nekk xale bi. Su ma egsi waan, Pade Costa ne noppi leen, urusu ngalam si dikkana, mun nañ ma jox ma wax moo su ko defee man maay mun a wax ndaw yi lu toll ak seen dégga dégga. Tabaarikàlla, alhamdulilah, Yàlla teel ñoo def ñu teel a fasaana ak Ramatulaay. Yàgga ci biir mag ñi, loolu yaakaar naa moo ñu dimbale ci loolu. Dama laa wax ne dama yàgga dem ci biir mag ñi. Pade Costa dama daan jógee Banjul dem ba Bakaw fa mu dëkka, yóbbu suma dictaphone, toog di waxtaan ak moom pour taataan ci moom lu bari. Ma jàngi ci ñu ñëpp ay history, ñoom Alaaji Baabu Samba, kilifa yi ngaa gis ni ñu baree baree bare biir Banjul ak bitim Banjul, dama daan dem di waxtaan ak ñoom Banjul démba ak kër yeeg yu mel noonu, di dem ci mag ñi di gestu. Kon media dafa yàgg a nekk suma passion. Soo wàlli aada, ci wàlli théâtre, wax dëgg maa ngi ko start bi ma nekkee school, time Commonwealth ak yu mel noonu. Nga play Commonwealth jot, ñu jël la googoon rek dooj, ñu jox ñu rôle papa, sol fa ay ñetti ab du taxaw wax fa lu toj dëkk bi. Xam nga waa Abda yëpp doog naan xale bi macha Allah tabarikàlla. Ci loolu lañ ko starté. Suma yaay nag bañoon ko, naan xam nga jóge yooloo ci askan woowu, waruloo wax, waruloo def li nangam a nangam. Waaye mu nekk loo xam ne dañ ko doon nëbbu di ko def. Mu nekkoon a passion. Ñu dem through Red Cross, gars yi am fa a drama group. Time boobu ndeysaan moom ku ñu doon ooyee Tamba, nekkoon suñ mag foofu, formé ñu ñoom ami série mi ngaa gis nii yëpp dañ daan ñëw foofu di ñu jàngal wàllu théâtre. Ñu teel a gis nag a potential in me in terms of acting. Gars yi dimbale ma enhance loolu. Bi ma jógee ci wàlla googu noonu, dem naa National Drama, fekk fa ñoom anti Umi Samba Gubgar, fekk foofu noonu ñoom Mati Bousso, fekk foofu ñoom Mari Ndiaye, fekk foofu ñoom late Awa Ndiaye, suñ tante Awa Ndiaye, ki ñii ñëpp ñoom parce que Seck mi jiitu te ñu ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may àjjana. Fekk foofu noonu ñoom Alaaji Tafa Diouf, ñoom Ba Jàngom, ñoom ñëpp yal na Yàlla yokk seen leer. Fekk leen foofu ñu am lu baree baree bari, mu am fuñ toll woon, ñu jël ñu yóbbu ñu to another level. Loolu doon loo xamante ni dimbale nañu in our acting career, ndax Gambie amuñ a theatre school, amuñ a theatre school. Waaye ñun Yàlla dimbali ñu, ñi nga xamante ne ñooy li ñoo ooyee the doyens of the Gambian culture, particularly when it comes to theatre, ñooñu ñun ñu jaar seen loxo, ndax ñooñu ñoo nekkoon ay Ballet Afrique, ñoom ñoo nekkoon ci groupe yu mag yu mel noonu. Wax dëgg ñoom ay Dalaam Jeng nekkoon fa di woy, ñoom Koto Ngom, yal na ko Yàlla yërëm, ñii ñëpp ñu jaar ci ñoom, ñu am loo xamante ni def nañ ko ci ñun. Yàlla def ñu dem Muslim High School tam. Muslim High School, Mr Faye, Ibrahima Faye mi nga xam ne mooy chairman yi tey Dekkali Banjul My Campaign Team, moom nekkoon di French teacher te moo yore woon ab drama club bi. Moom tam mu gis ma potentiel, mu dugal ma ci acting, maa ñoom Alassane Dia ak ñooñu ñii yëpp, mu door place yoo xamante ne ñoom ñëpp am na lu ñu yokk ci man. Ma jógee suma am gaañu 1994, ma jógee fa del si toxu si Soldier Town wala Sadia Town, del si suma kër yaay. Léegi Banjul Central nag ñu waroon na dem National Youth Conference in 94. Léegi Banjul Central bi ñu waree dem, da ngay am football team, am basket, am a theatre group ak yu mel noonu yëpp pour ñu dem compete. Ñu ngi waroon dem, yaakaar naa Soma la woon o Farafenni, Soma yaakaar naa. Léegi bi ma toxusee fii, fekka Yeete Drama Group ñu ngi doon théâtre Youth Front. Ñoom nag ñu nii doon ay ñoo doon dem represent Banjul. Moom suma xarit bi ñoo ooyee Patom, ñoo bokkoon school, bokk classe. Mu ne ma: "Ah, Banjul de dañoo dem te yow jógee nga Afdaay, fu mu nekk nekkaatuloo waa Afdaay, waa Soldier Town nga. Léegi bala ngaa dem di represent Afdaay, dama bëggoon pour nga ñëw bokk ci bu represent Banjul Central." Lii moo ma yóbbu Yeete Drama Group. Ma dem ak ñoom, ñu gis li ma def at the National Youth Council, at the National Youth Conference rather. Loolu doonoon lu leen ñor. Léegi nag ba loolu ma des loo Yeete ba ma fi jógee dem Angleterre. Ñun yaakaar naa ñooy di first group bi nga xamante ni bi télévision bi ñëwee ñun la fi fekkoon, fekk defoon nañ ay lots of film productions pour women development, naka lañ koy Women's Bureau, the Office of the Vice President yi yëpp dañ leen daan defal ay, ak National AIDS Committee yi yëpp defal nañ leen ay shows wala ay productions yoo xamante ni bi télé bi ñëwee utilize nañ yooyu noonu, ndax initially bi ñëwee amuñ woon ay production materials.
Waaw, mu nekk li ama am solo. Ngeen bokka tamit si nit yi nga xamante ne yéen a njëkk a liggéey si Télé Gambia, def fa tamit lu am solo. Ba pare jamono boobu tamit bu Télé Gambia jos liggéey noonu rek ngeen di fa def tamit lu am solo. Am yéen yaa ngi doon def comme théâtre tamit, yéen a ngi génne woon tamit benn théâtre bi nga xamante ne théâtre bu hit la.
Yow ak ñoom Mama Yaare, yow ak ñoom Mbéy Gueye ak bii théâtre bi bii nii Toppa sa nafsu ak beneen bi naka la tuddati sax?
Yaare. Toppa sa nafsu, toppa sa nafsu. Am na ci def nañ yu bari ay yaa Ali.
Def ngeen lu bare.
Waaw, yu baree bari production si yaakaar naa su ma toogee pour repeat ko dinañ bari te yu bari xëj na fàtte naa seen tur, waaye xam naa ne toppa sa nafsu bokkoon na ci bu hit.
Waaw. Toppa sa nafsu.
Mooy bi ma nekkee lii ba Mama Yaare may ko umbal ñuy wone foofu noonu yëfi, bala leen ma ci language bi, su gadadi yi wala nit ñi niñ daan entice xale yu ndaw yi nga xamante ne ñu ngi nekk di dem school wala amuñ wala jógee from a poor background, yaaxal leen seen jànga ba pare nga nekk a financial control la embezzle xaalis ak yooyu. Loolu nag dëppoo time bi nga xamante ne moo di Second Republic bi Yaya Jammeh ñëwee, fekk loolu tam nekkoon language am, fekk ñun bindoon nañ play lu jiitu loolu mu ñëw tombé, ndax bokkoon na ci li nga xamante ne moom lañ daan eete. Théâtre dafa nekkoon bunta boo xamante ne ma gisoon ne it was a medium of communication wala the vehicle that would get me to transmit my message from man to like the audiences or to the public. Ndax nit ki tey su ma toogoon tey Ramatulaay bu laa toog di la nettali naa lii baaxul, lii baaxul, amaana du dugga ci yow. Waaye ñu gis ne am na lu baree bari soo ko indee ci wàlli théâtre, indi ko ci wàlli aada ak cosaan, nit ki mun naa am loolu la moo gën a receive, loolu la moo gën a déglu, ndax nga reetaan loo nit ki ba pare am loo ko si jàngal lu ama am solo. Loolu taxoon ñu teel a jël mbiri théâtre. Bi ma demee UK, ay maa ngi laa wax ne def naa acting and directing HND, def naa ci loolu, dem set up foofu ay groups ba pare even Angleterre dañ daan def yooyu ak waaw.
Waaw, dinaa ñëw foofu. Waa seen théâtre boobu sax ñëw na si suma xel bi léegi nii, mooy Teremute tamit.
Waaw, tere mu tee, waaw, gis, waaw.
Teremute bàyyil mu gis boobu tamit nekkoon théâtre bu hit sax, théâtre bu nga xam ne ñun suñ génération sax ñu ne dafa mel ni daf ñu yee, parce que xale yi ngeen ko waxoon daal, mel ni benn xale bu yara deku rek dégluwut kenn.
Kenn.
Soo ngeen def ko mu nekkoon lu interesting, ñëpp bugg ko, ñëpp jokko ko di ko toppa.
Waaw, tere mu tee, gis nga comme ni ma laa wax, man soo xoolee yi ma play yëpp, rôle si ma di play yëpp, dama dee bugg a génne message. Soo ma joxee tey rôle, Ramatulaay, dama ci dee xaw a dof, ndax li tax ma ne maa dof, dinaa toog ma study the public, seet nit ki ma wax. Tey soo ma ne naa nekk a director, dinaa seet the typical Gambian director naka la dee manifester boppam ci private life am, ci in public ak yeneen ak yeneen. Boo ma joxee tey rôle ne dama war a nekk kilifa gu tànga, dinaa seet kilifa gu tànga goo xamante ne mun naa ko fàttaliku wala koo xam ne xam naa ne nii la moo doxalee këram, ma jël rôle boobu dof ci taxaw ci kanami seetu wax ko. Dafa am lu ñoo ooyee in soo defee literature, dafa am lu ñoo ooyee soliloquy. Dama dee toog di def ay soliloquy ak aside, toog di repeat, di wax, di train suma voice, di waxaat suma boppa, seet man tey ji su ma doon seetaan théâtre, ma nekk di audience, the person that's watching the show or the drama, lan laa bëgg a nit ki portray, lan laa bëgg a mu génne, ban message laa bëgg a mu génne, tey rôle bi nit ki war a génne, lan la loolu war a nekk. Moo tax bu ñu ma joxaan rôle yi yaay wala papa wala lu mel noonu, ma bëgg ko fësal ba mu fës pour won nit ñi ne nii la wala lii mooy def lii. Loolu tax nag mbiri drama nekk loo xamante ne dafa sori ci man daal.
Waaw, mbiri drama nekk li nga xamante ne dafa sori si yow, mbiri artiste, mbiri lii nekk lu nga xam ne dafa comédie naka sori si yow. Am ñu gis ne toog nañ fi rek nga dugga si comédie bi. Jaawo daal foo ko bugg a gis rek gis ko fa. Fu la ne fii mbaa dina fi ñëw wala dina du fa ñëw, danga ko faa gis.
Dëgg la.
Ñu gis la si comédie bi, nga toog doon play comédie yow bi nga xamante ne dafa interest nit yi bugga ko, muy woon Paasi Kiyo.
Kii yow, waaw.
Paasi Kiyo boobu ngeen def ko si angale, waaye ñëpp a ko bugga, muy paa muy lii, xam nga dafa reelu woon.
Bugga wa lii, dëgg la, dëgg la.
Lana la dugal si comédie ak initiative boobu, kana ko indi si yow ak kana la doon direct si lii boobu noonu?
Waaw, xam nga li xew Gambia dafa tombé woon time boo xam ne things were very very stressful in the Gambia in those days. Soo ko xoolee bi ñoo toog di def pasikio ak even waxtu reetaan bi ñu doon def, maa ñoom Hadi Ñanga, ñoom Waaka Mbaye, ñoom Modou Moussa, añ beeg jàll ci aj beeg gan gu ees geeg yu mel noonu yëpp ak pasikio yu mel noonu. Comédie, soo nekkee an actor, daf dee easy saaka su fekkee you're very versatile pour nga switch into roles. Te man li xew, dama toog ma xool gis ne nit ñi dañ daan stress, ndax ma daan toog ñuy toog seetaan télé, nga seetaan news bi, gis yi daan xew. Time boobu ñu ngi amoon change of government, nit ñaa ngi nekkoon, ñu ngi nekkoon at edge, things a ngi tense woon. Ñu toog waxtaanoon ak Nene MacDonald Guèye, di former minister, waxtaanoon ak moom ne ko why not ñu initiate wala introduce like a laughing hour or something, bu ko defee nit ñi ñu génnee seen stress gi, rawatina after timis, suñu reeree ba pare ba julli timis, toog si kër yi yooyu. Lii moo indi Comédie yooyu noonu ak GRTS, ma nekkoon ci ak Pasipio, muy Sahid Yakub, suma friend la, mu ngi Angleterre as we speak. Moom lecturer la woon at GTTI. Time boobu maa ngi liggéey Sud FM ba bi maa liggéey Trust Bank ak yëpp. So I had my profession, wax dëgg, waaye bëggoon a reeloo nit ñi ba pare génne stress gi ak di fag ne nit ñaa ngi nekkoon at age. Lii moo taxoon ñu duggoon li, waaw, lii moo taxoon ñu dugg, ñu indi woon affaire yi comédie bi, waaye nekkutu woon dara. Ñu bari nag ñu ko jëlee tey naan yow comédien nga woon wala nangam. Dafa mel ni mbuba moo sol rek, mbuba moomu soo ko solee tey jii mun naa simi mbuba moomu noonu tey Ramatulaay sol benn mbuba. Dafa mel ni lii nga xamante ne sol naa ko tey jii rek, loolu dafa mel ni loolu la rek. Amul dara loo xamante ne leneen la ci. Bëggoon a reetaan loo nit ñi ba pare jàngal nit ñi, ndax soo xoolee comme parce que yow, comme ni nga ko waxee, despite the fact ne yaa ngi am ay broken English foofu noonu, di message bi ñu daan jéem a transit foofu moo gënoon a important. Ndax soo xoolee ñu ngi doon wax go back to the land, eat, what's it called, Eat what you grow ak yu mel noonu.
Eat what you grow.
Message yooyu noonu yëpp mu nekkoon loo xamante ne lu ama am solo la. Ne kii nekk sécurité, ñu se dénk la kër ngaay faa def lii di fa indi ay problème ak yeneen ak yeneen, xëy na yéen a ngi siisante ak yu mel noonu. Yaa ngi jàngal nit ñi ne ci àddina, even xale bu ko seetaan dina ci mun a gis boppam tam. So looloo taxoon ñu indi loolu.
Waaw, loolu am na solo lool, comme ni nga ko waxee, reeloo ñu bari, parce que stress baaxul si doomi aadama jaay, daf dee baax nga xappi. Xam nga, comme ni ma ko dee waxee saa yu nekk rek, àdduna amul solo te jàmm neex na, te jàmm si kaw jàmm si la lépp xej. Mbokk yi, ba léegi rek yéen a ngi seetaan Gambian Talents Promotion, seen xarit di leen fi toogal rek, muy Gaye Njoro Njambeeg maam Xaasima ak Seynab, doomi ndeyam ak baayam sekki maamam. Jaaw, man moo mun a tagga suma boppa de, moo tax saa yu nekk rek ma koy waxantoo, parce que man lii daf ma neex.
Gis naa ko, moo tax mu neex ma. Neex waa.
Man xam samay maam, man it comme ni nga xamee say maam, noonu laa xamee sama juróom-ñaari maam.
Maam, dëgg la. Macha Allah, tabarikàlla.
Mu neex ma lool parce que man tamit magama yar te suma maama ma yar, ma kontaan si lool te aw ma si benn réccu de, ndaxte mag yi luñ la wax lu nekk téere la.
Dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la.
Soo gisee ma mun a am fiti jàkkaarloog yow di wax ak yow ak historien lu mel ni yow, xam lu bari.
Macha
Xam nga tamit maa ngi try am.
Tabarikàlla, yéen a ngi try very well.
Waaw.
Ramatulaay, dama wax dëgg dama la waroon a congratulate di dama la dee seetaan, maa ngi seetaan kii itam Fat Samba. Ngeen doon young people yoo xamante ne you imagine, and you guys are doing really well in the media ak li ngeen a rôle bi ngeen a play. Ñun we are part of Gambia Talents, waaye suñ leen dégloo, dégg ni ngeen fasaay ak ni ngeen a waxee ak ni nga tagee say maam, mu neex torop. Xam nga, gis nga, réew moo dem dafa am bàkkaar, nit koo gis dafa am santa. Ndax bu njëkk bi li daan xew, ñun suñ judduwaan, boo ko xoolee ci arab yi, da ngaa dégg ñu ne la Muhammad mu Ibn Abdallah, Fatumata bintu Rasul. Xam nga ñoom amuñ woon ay santa.
Waaye dañ laa dàkkantalee.
Mag ñi dañ daan dàkkantal. Nga dégg ñu ne comme man Ibrahima Xoreja, noonu lañ maa dàkkantale bu doon jamono ji. Léegi nit bu la saagaan dafa ëlbatiku saagaale sa ndey wala saagaale saay waajur. Looloo taxoon nag mag ñi rafetlu ba génnee loolu sant, génnee sant indi ko jox nit ki sant, ndax mun naa am ne ci dëkk ba nga toogoon la, kër ga nga wàcca la, mun naa am ne jikko ya nga jikkoo woon la, wala mun naa am yenn aada moo tax ñu jël dàkkental yooyu dàkkental ko. Loolu tax ngay dégg ñu naan la mbuub ngaaraandoog mbuub tubaab ak ay ñu naan la sekka waali faali ndeel ak waali jogob gànna yii yëpp, ndax nit ku nekk say maam fañ jógee dinañ la ko tagee.
Waaw.
Ndax jamono jo da nga amoon Ghana Empire, nga am Mali Empire, am Songhai Empire. Des na say maam fan lañ jógee ci wàlli empire yi, dañ daan jël nit ñu la ko dàkkentale. Ndax yow mun nañ laa wax ne Ramatulaay Géey, borom maam ya ca Ghana Empire. Xam nga yu mel nii yu important la, moo tax may wax ne li ma xam ci history Banjul bari ma ne xam bari bu ndaw yi ko xam de.
Waaw. Moo tax ma ne la suñ ko toogoon di ko wax history bi, suñ toogoon di ko fi wax du jeex. History dañoo jël full benn time jël la rek. La ma waxoon Efri Mbay laa la wax, dañoo naka dañoo jël full time rek jël la pour history kese. Waaye xam nga lii jaxas baxas la, léeg-léeg ñu cof si history bi, léeg-léeg ñu cof si at bi, léeg-léeg ñu cof si yeneen ak yeneen ak yu yëngu-yëngu jamono yëpp si la bokk.
Dëgg la, léegi dëgg la, dëgg la.
Comme ni ma leen ko waxee rek, dégg ngeen Jaawo lu wax, taraay leen xam seen maam. Xam naa suma maam, Jaawo xam na ay maamam. Ku nekk na nga taraay xam say maam, parce que xam li nga doon ak fi nga bokk, loolu dara dàq ko. Li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw, te ñun nag ñaawun si ngeen gi benn yoon.
Déedéet.
Moo tax ñu koy proud di ko wax fuñ nekk. Am Jaawo, ba léegi rek ma delluwaat ci yow, ñu jógee si comédie bi, ma bëgg rek nga wax ma ni ko nga gisee GRTS bu njëkk ba ak GRTS léegi.
Ah, man de wax dëgg neex yàlla, maa ngi bëgg ñu excuse ma rek su fekkee it doesn't come out right.
Waaw.
Waaye xaw ma ndax lim eesoon ci ñun la, waaye GRTS maa ngi ko apprécié toon bu njëkk bi, ndax li ma daan gis ñuy indi In terms of variety in production. Ba pare mu nekkoon lu ees biir Gambia, ñu daan indi lu bari. Boo gisaan news readers yi, nga gis foofu ñoom Jéena ba ñang, maa ngi gisaat ñu mel noonu, ñu ngi ñëwaat, ñoom Faat Sané, ñooñu, ñoom Faat Camara, ñii ñëpp. Mu nekkoon loo xamante ne ñoom Issa Diallo, xam naa ne ñoom ñu bari ñu ngi ñëwaat. Wax dëgg mu nekkoon loo xamante ne daf ñu ñoroon torop. Nga dégg ñooñu ni ñëw indee news bi, kalaama gi macha Allah leer. Ba pare waxuma news gi rek, ci wàlli entertainment, wàlli yeneen production si, activities yi daan am, events yi daan am ak yooyu noonu ñu ko génne, te nekkutoon loo xamante ni dañ ko politisation. I'm talking about the first part of it. Gannaaw gi mu dem rapidly downhill. Wax dëgg ne Yàlla, ñëpp gis ne it was only one sided. Waaye sant Yàlla, mel na ni tam they are now reeling things back in order. Ibrahima Silla, he's trying, suñ colleague la, suñ brother la. Ñu ko encourage mu jéem a set the house in order rek, ndax ñu ni dañ am kàddu ci réew mi te war nañ cee mun a wax. If it doesn't come out right, DS or DG rather, my apologies. Why I thought I should say this. You've got some very good staff. I mean, try and see how best you can possibly motivate them, keep them in house, Megal Sone, because fu mu nekk nii with the competition and again the fact that there is no longer monopoly of things with GRTS, possibly you would end up losing quite a lot of your very, very good staff. Dina baax pour ñooñu ñu jëm a seet naka lañ leen a retain, either ñu seet ay staff incentives yoo xamante ne nañ ko introduce pour mun leen cee. Waaye itam Gambia dafa am loo xam ne war nañ ko indi. Ndeysaan bi Sabally nekkee DG, Sabally was my colleague at Gambia Student Union. Ñu yàgga ñun tam lu yàgga yàgga, dama ko doon binda di ko wax ba Yàlla def mu jógee fa. Won ko gis nga Gambia ñun we've got a lot of things. We've got lots of history and lots of things that are deposited in the Gambia that we need to unearth. Boo xoolee tey, boo ñëwee biir Banjul, boo demoon tey nga dugg ci kër goo xam ne kër Kirinting la baraak, tey mu nga faa génne history yu bari. Lan moo indi kër yooyu, naka lañ ko sancee? Maa ngi la fay jox tey quartier yu bari biir Banjul. Tey boo demoon nga ne da nga dem ci Jolof Town wala nga dem tey Moka Town, oo kilifa yi dajale leen, waxtaan ak ñoom, ñu génne la seen history maam ba ñoo ñëw mag ñi li daan lan moo nekkoon ndaw raabi, lan moo nekk du léttu du nu bale. Am I making sense? Lan moo yu mel nii, leket, lan moo nekkoon njëriñi leket yii yëpp ay mbir la yoo xamante ne boo ci xool rek di nga ci génne lu baree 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 bare.
Yeah, you're making sense. Dafa am solo.
Boo demee tey Sénégal ngay seetaan seen history programme si wala ngay seetaan, di nga fa jëlee lu bari. National Museum bii nekk suñ gannaaw, it was the first legislative council in the Gambia. Tey bari na loo xamante ne ñaata youth ñoo ko xam, ñaata Gambians ñoo xam loolu. Tey war nañoo mun a dem foofu noonu ñu seet li nga xamante ne moo fa nekk. Boo demee di nga fa
Waaw, man am na benn time sax bu ma ko fi defee, am na benn day dama ñëwoon gestu fi, xam fi yu bari yi nga xamante ne sax man xaw ma ko woon fii si National Museum bi mu ngi fi ama am solo ñu.
Boo demee tey National Museum di nga fa fekk nataale ñoom yaa Ana Sanyang, jigéen ji borom gaamo gi ci Banjul. Du ñu bari ñoo xam kooku. Tey boo demoon tey nga indi njabooti kooku ñu génn la. Dama la ne Banjul lañ am a very very rich history, Gambia in general. Tey soo demoon Tooñaa Taba, nga dem naka lañ ko ooyee, nga dem during the Soninke Marabu War in the 1850s, nga dem ay boori Jeeñeer, yooyu noonu yëpp, place yi yëpp ay mag place yoo xamante ne ñoom maa ba xeex nañ fa, ay mag yu bari xeex nañ fa, ñoom Fodé Kaba dem nañ fa, ñoom Fodé Sila jaar nañ fi. Yii yëpp ay mbir la yoo xamante ne war nañoo toog, ñooñu kenn ku nekk war nañoo am ay history shows wala events yoo xamante ne war nañoo mun a toog lii yu génnee yu mel noonu. Tey Banjul koñ yu bari ñu ngi leen tuddee ay kilifa. Di nga dégg ñu naan la koñ bi ñu ngi ko tuddee Yakati Jammeh, Ken Street, ñu ne waa Hopkins ñu ne Yakati Jammeh la tudd. Yakati Jammeh was a bath attendant, traditional bath attendant in Banjul in our time, in those days. Tey baax na ñu dem toog ak njabootam, ñan nit la, yan kilifa tey ñoo xamante ne ñu ngi biir Banjul, ñoo xamante ne jigéen jee leen fo yu mel noonu ñu waxtaanee ko. Tey boo demoon tey nga dégg koñ buñ tuddee Anthony Bileen wala Mr Bileen, nga dégg koñ buñ tuddee Gamba Jaxumpa, ñu mel nii nga dem gestu seen history ak yu mel noonu. Gambia bari na loo xamante ne war nañ ko mën a indi. The new segment of GRTS every day war nañoo mën a indi lu mu bon bon suy benn, comme ni nga ko amee tey ci waxtu ndéewa lañ ko ooyee ne Pape Cheikh programme am bi mu tudda in fële yeewu leen.
Yeewu leen.
Tey waroon nañoo mën a am every day one si GRTS news bi instead of 30 minutes mu nekk benn 40 minutes, 10 minutes yoo xamante ne dafaa nekk history ñu gëstu dara.
GRTS foo laay.
Waaw, soo yu mel noonu baax na pour ñu def ko, dina jàngal ñu bari.
Waaw, loolu am solo loolu, yu mel noonu baax na pour ñu def ko, comme ni nga ko waxee dina jàngal ñu bari, ñu si xamutoon tamit xamee ko si. Ba léegi rek ma bëgg ñu dugga si sa life in Angleterre, waaye bala ñoo dugga si sa life in Angleterre ak naka nga dundee Angleterre, nekk Gambian, nekk black, jógee fi dem Angleterre ak yenn challenges nga fa am, ma bëgg laa laaj rek, Jaawo, am nga jabar? Am 2 years back déggoon nañ fi ne danga fi taka seet, coow li ne kur nag si internet bi.
Waaw. Waaw.
Ñëpp di la ndokkale, ñu toog rek déggatuñ ci affaire yi seet bi dara.
Dara, dëgg la.
Naka la fa demee? Ma bëgg rek nga wax ñu ko.
Ramatulaay, su ma sañoon ñu tëb boobu, waaye ame public figure.
Waaw. Non, xam nga dañ fi toog pour leeral, waaw.
Non, baax na. Ñun Yàlla ñu teel a def kilifa. Xam nga ndax ma tontu challenges in UK wa ma start
Déedéet, bàyyil boobu, déggoo ma ne la balaa ñoo dem foofu.
foofu. Ok, waaw.
Ñu tontu fi.
Yàlla dénkoon na ma soxna in UK, maa ngi am jabar benn tey.
Waaw.
Ma takkoon a second one. Wax dëgg ne Yàlla, xam nga rek nekk kilifa, coowi ñaar yi mbir mi ne kur. Boo demee ay ji fi mu mel ni tule male, nga dem ay ji fële mu mel ni kaay la ñu wax. Wax dëgg ne Yàlla, waaye ñu toog seet ko, seetantal ko. Te nit ki tam da nga nit ku nekk war ngaa xam li nga xamante ne mooy ñeex mi sim sa cere. Li ma mun a wax mooy ñu jéem a seet ndax mënuloo am loo xamante ne already established, nga jaboot fa, am fa njaboot ak yooyu, gis lu ees loo xamante ne dina ko yaaxa, nga war cee bàyyi xel. Ma toog waxtaan ak soxna si, waxtaan ak yeneen kilifa, ne ko yaakaar naa eewi ko ci ni mu gën a njëkkee ak taraanga, rather than ñu def ko ci noo xamante ne dina indi fitna wala.
Jaawara aw bi nga ragal rek. Ah, nañ ko waxtatee rek.
Déedéet, man nag ni maa gis nii ragaluma kenn. Man ni maa gis ma ñu ñaar fi ne.
Non, ñu ñaara fi nekk, duma ko wax kenn.
Waa Ramatulaay, ñu ñaar fi nekk, waaye man yàgg naa wax ni góor ñi dañ war a takk ñeneen ci jabar. Man maa wax lii, góor ñi déedéet.
Waaye yow nga taga ñaar rek, coow lu bari nga bàyyi.
Waaw, xam nga we public figures, te wax dëgg neex Yàlla, suma first jabar sax ñu bari xamuñ ko. Understand nga li ma miin, te noonu laa ko buggee, ndax nit ku nekk dafa am looy dunda. Man dama nekk in public life, mu am loo xam ne dunda naa ko, ma gis challenge si nekk.
Ma ne jawaraa ngi nii, ñaari jabar la fi amoon.
Waaw.
Suñu président baa ngi nii, am na fi first lady, am fi second lady.
Ña already, waaw.
Loolu dara nekkul si.
Waaw, wax dëgg dama yaakaar ne benn jabar ma sut for now, ma em ci benn jabaragum ba ci kanam ñu seet li ci kanam.
Waaw, loolu macha Allah, loolu kontaan naa si moom, parce que Olof Njaay mu ne nit ku nekk da nga war a xam ñeex mu siim sa cere.
Cere.
Waaw, su ko defee doo sonna. Li nga wax mu nekk lu ama am solo. Ba léegi rek ñu génn foofu rek, maa ngi la doon wax ne ñu dugal si sa life in Angleterre. Ñu bare ngee wax ne soo gisoon nga dugal si affaire comédie beeg yooyu la pour wut yoon rek pour tukki wala pour génn réew mi, loolu taxoon nga dugal si affaire comédie bi. Nga dugal fi si affaire comédie bi nag nga hit fi loolu, ñu toog rek déggatuñ la, gisatuñ la, toog rek déggal la Angleterre. Naka la fa demee loolu?
Waaw, xam nga man in 2000 dama demoon Angleterre, ma ànda ak Red Cross, ñu amoon an international youth exchange programme. Loolu ma yóbbu woon Angleterre in 2000. Ma ñib si temps maa ngi liggéey PMO, yaakaar naa bi ma ñibbisee maa ngi liggéey Trust Bank tam. Bi gannaaw gi bi ma nekkee foofu, ma gis ne man it was always my ambition pour ma dem further my education. Actually bi maa dem, dama demoon pour jàng 2 at, def foofu suma HND in acting and directing. Man dugguma woon ci comédie pour dem rek pour tukki, ndax yàgg naa tukki lu jiitu loolu. Dem naa fi ay Gaana, dem naa fi dëkk yu baree baree bari, waaye tukki taxutoon ma dugg ci comédie bi. Yàgg na comédie daf ma fekk maa ngi tukki. Léegi bi ma demee Angleterre dem defi suma jànga, ma def dem study. Bi ma paree nag, ma gis ne war naa def rek HND, ñib si waat bi de HND certificate. Ba pare nga gis ne time boobu noonu Gambian University bi ñu ko establish ak yooyu. Ma ne it's an opportunity, considering the fact that mais ñun Britain ñoo ñu colonise woon, am naa di opportunity pour ñëw fii war a jànga. Léegi naa ëlbateku ut njàng mu gën a kawee li ma ba pare ma diversify, ndax xam nga yaa ngi wax ne man yaa soo ko xoolee ci comédie fekk ma fa, boo demee ci youth development fekk ma fa, soo nga xoolee ci areas yu bëree bëri, sport soo fa ñëwee di nga ma fa fekk as manager ak yu mel noonu. Lii yëpp ñun tabaarikàlla ndawali guddi lañ, foo làmba rek daj. Wax naa leen am very versatile, dama bugg a toj various areas nga xamante ne sudut fii rek mu óor la ne fële bu soobee Yàlla, Yàlla dina ko yombal. Lii moo ma yóbbu ci wàlli comédie bi ak lii moo ma yóbbu Angleterre. Te bi maa dem kenn fayalu ma, suma yaay moo fayal ak suma boppa, kenn fayalu ma. Xaalis bu jógee si suma yaay la, mu jël ay oram jaay ko ak man suma lii.
Ah, gaa yaa ngi doon wane affaire xaalis yi gaa théâtre kat yi nga fa demee ko.
Loolu moo ma yóbbu. Man gars yi théâtre kat yaa ngi nii di ma dégg. Ñoom maa jigéen sekk ñu ngi fii kër gii si suuf, boo demee ñoom maa jigéen fa lañ dëkka. Ñoom Faye Ngom ñu ngi nii soriwuñ, démba démba au barka démba la, démba laa jógee seen kër. Ñoom kër bi suma egsee lañ fi ñëw. Ñoom ñu ngi maa dégg, ñoom Adama Mbuub, ñoom ñëpp ñu ngi maa dégg, ñoom Suuna Ngom, ñoom Aïda Socé. Man def naa ko ba mosuma téye xaalis. Man organisation si ma establish in UK sax responsible ma pour finances much more. Wax dëgg xaalis yi kenn yóbbu ma, suma xaalis yi boppam maa ngi doon liggéey ak suma yaay. Loolu ma yóbbu Angleterre, ma dem feyal suma boppa te amul butut bu jógee ci nguur gi. Promise woon nañ ma nag, wax dëgg ne Yàlla, scholarship, waaye gisuma butut bu ñëw. Man lépp maa ko feyal suma boppa, jànga ba jeexal.
Macha Allah, kenn fayalut ko, moom moo fayal boppam, moom ak yaayam. Dañuy tooñ rek, moom moo fayal boppam dem jàng, def lu ama am solo. Am nga dem Angleterre nag jàng fa, am Angleterre ñëpp xam nañ naka lañ mel ak gaay nuñ mel, parce que ku amut confidence, ku amut ku détermination du fa liggéey. Nga jàng fa, pare fa, nekk fa community worker, dëkk fa Leicester City, am di liggéey as a lawyer. Naka la loolu ñëwee ak naka nga achieve loolu Angleterre?
Waaw, li xew man, dafa am lu angale de wax ne ñu ne if you want to aim, aim high up in the sky. When you fall, you fall on top of the mountain. Su ma dee def dara, dama dee def my utmost, lu ma mun ba suma kéemtalaay kàttan, fu ma em ma xam ne foofu laa em. Ci lu nekk nag ci suma dunda noonu laa dee def. Ba bu maa dëkka, bu maa dunda, damaa bëgg a dunda dunda gu duun mu óor ma ne lii laay def. Su ma defal ni damaa def loo xamante ne moom laa mun ba fu ma em ma xam ne foofu laa lii laa em. Noonu la ma Yàlla bindee. Ma dem Angleterre, study system bi, face foofu, of course racism, all the bureaucratic bottlenecks. Ma gis ne without me pushing myself over the limit, duma mun a spark te duñ ma mun a recognize. Loolu tax nag ma teel a laxasaayu, am jom, góorgóorlu, buggoon a dugga ci système bi, te mu óor ma ne su ma buggee make a mark, fu ma jaar ma am foo xam ne fa laa toll suma boppa. Lii moo tax ma toll fi ma toll biir Angleterre, dem jànga fa comme ni ma la wax, am degree si yëpp baag loolu, alhamdulilah. Ba pare liggéey ci council bi, fonk ko nag, fonk suma liggéey. Man sickness bokkut ci man. Su ma feebaree sax, suma jabar dama seet, damaa watatu pour dem liggéey. Suma team bi ma manage, make sure naa ne li nga xamante ne mooy procédures yi ak policies yi nga xamante ne moom lañ establish wala moom la council bi am, I adhere to it to the latter. Amul xarit, amul kii laay àndal, kii laay toogal, kii laay waxtaanal wala nangam. Lu nekk nga jël ko teg ko ci yoon, ñu xam ne nit kii nit ku ñuul la, du nit koo xamante ne dañ koo jël def ko naka su dul noonu. Won leen ne judoowuma fa de, waaye Yàlla def na, alhamdulilah, bañ ma fa jiital. Kon nit ku nekk loo amati si tey jii, Ramatulaay, yaa ko may sa boppa. Ndax tey soo amee duñ dee wax ne, xam nga ñu ne fulaa fayda, juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulaa fayda borom.
Waaye fu la fayda borom.
Waaw, fulaa fayda googu noonu nag ma teel ko utal suma boppa, xam ne ñi nga xamante ne ñoom laay liggéeyal bokkumaa ñoom xeet, te su ma munee dem foofu noonu ba am fa kàddu ba ñu maa jël di may dama yóbbu into the justice department ak yeneen ak yeneen, am na loo xamante ne alhamdulilah gis nañ ko ci man. Waaye nag fekk Gambian community bi nekk in the UK ñoom tam sagal ma, jox ma cër bu mag. Maa ngi gërëm, di jël opportunity bi di gërëm di Gambian community in Leicester fi ma dëkkoon ak fi ma doon liggéey, ak di Gambian community in Nottingham, rawatina Imam Baba Ndiaye, ndax dañ dee wax ni nag bu óoluwutoon béjjinam di ko xasanoo, ndax jox nañ ma fa cër foo xamante ne fu kilifa yi taxawee, buñ waxee ñu ne la teg ci baat waxal, bu sëy taxawee ñu ne la wax ci, buñ fu ñoo taxawal ngoro ñu ne la kaay nga wax, bu imaam waxee ñu ne nga teg ci baat, la def translate ko in English wala wax ko in wolof ak nangam. Yaakaar naa loolu du mag du dara, waaye cër bi nga jox sa boppa ak foo teg sa boppa looloo ko waral. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye gërëm suma famille tam ci jàppale.
Waaw, loolu am na solo. Loolu daf maa indi si proverbe buñ dee wax ne doomi mboro wëliyu suñ koo dékk loxo maxaama baayam yaa tax, waaye buñ koo topp maxaama bu moo koy sàkkal boppam.
Waaw, kon wax mama yaa tax ma tax ah kay sàkkul boppam, ah kay.
Loolu nekk olof bu wóor a wóor, te loolu mel na ni wane nga ko yow. Am ba léegi rek nga nekk Angleterre foofu, am Jaawo dugaat ci milieu bi Angleterre. Jaawo nga gis, Jaawo dem nga Fatu Network, ñëw Gambian Talent fekk la fa, am ñëw Interface Gambia fekk la fa, radio askan bi ñu fekk la fa.
Ñëpp Face Gambia.
Ñu ne nag Jaawo nag moom fu nekk lay dem fu tooy, te ñu ne nag ragal féete dafay xañe wërsëg.
Xañe wërsëg.
Waa Jaawo, lana la ragal nga duga fu di duga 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 fu nekk, fuñ dem fekk la fa?
Waaw, du ragal.
Lana waral loolu?
Waaw, li ko waral, Ramatulaay, du dara. Xam nga, unfortunately there is not many of us going round. Lii moo tax du ragal a féete de.
Ah non, ragal a féete la.
Déedéet, xam nga Gambia Talents fi ma faa dem, affaire yi ay cax ay léebaatoog yooyu moo ñu fa yóbbu.
Waaw.
Man maa ñëw ami seen Pa Ousmane approach yoon ñu, waaye balaa Pa Ousmane bi ñu waxtaanee, bala ñoo finalize, ñu toog xaar lu yàgga bala ñoo finalize, fekk Fatou Radio turu Mama Linguère Sarr maa ko gërëm, ñu ñëw, ndax dañ ma mus a invite benn programme. Fekk lu jiitu loolu sa Interface moo jiitu, Interface Gambia ñëw oyoon ma pour ma fa def a show. Maa fa daan def Fruits of Our Society, di invite nit ñi comme ni nga def, very similar to Tambambalu show, some of the reputable Gambians yi nekk in UK and some of the local dignitaries, dem di leen interview, di waxtaane ñoom wala ñi nga xam ne role models lañ. Ba pare su programme amaan, maay génn di fa wax. Ba pare gannaaw gi dafa def history ma aji Maka Ñas. Ci through history boobu noonu lañ ma invité Fatu Radio Network. Fekk dama am story bu ma bindoon and a poem tam, Jagleel ko jigéen ñi muy International Women's Day, nekkoon 8 of March. I can't remember what year it was, waaye lii moo ma yóbbu Gambia Talents. Ñoom Maama li ngeen gis lii, ñu invite ma pour ma firim faram fanca point boobu noonu, ba pare waxtaan ci wàlli jigéen. Ñu bari déglu ko, yaakaar naa ñu contact maama ne ko kii fexe leen ba bu mu dem. Ñoom Imam Baba li ndeysaan ñii ñëpp rafetlu waxtaan bi ma fa def ci waxtaani jigéen. The following week ñëw contact ma, contact aji maaka, ndax ñoo ko daan def. Ma oo aji ne ko ndax mënumaa dem bàyyi la ma aji maaka nag. Si lañ commencé di def foofu show. Ñu ñëw Gambia Talents di def, ma Ami Séri ñu nekk fa di def programme radio askan wi, maa ñoom Ami Séri ñun ñu nekk fa, ndax dafa am ñoo xam ne ñoom laay mun a àndal ci yeneen comme Ami Séri.
Loolu dinaa si ñëw sa diggante Ami Seydi.
Waaw, dinañ ma waaw Nga dem aji maaka ci wàlli history, soo ñëwee ci taarixi Banjul, taarixi Gambie ak yu mel noonu, ñu bari loo xam ne lënkoo nañ ko te maa moom ñu yàggatam yeete. Soo yii moo lii moo tax mba soo ma foo làmba nag daj ma si media bi, ngaa ma gis si place yu bari. Te tam du ne ragal a féete la wala dara, waaye bugg a kenn ku ci nekk rek ñam dara ci yow.
Waaw.
Lii moo tax, ndax bari na areas yu ma munee su ma demee def fii comédie, waxtaan fële waxtaani history, indil ñii wàlli démba wala waxtaan li nga xamante ne mooy jikko wala waxtaan ci wàlli àddina. Yaakaar naa ñoom te seen plateforme si utee te seen audience si tam utee. Lii moo tax ma dem ci various areas.
Waaw, loolu am na solo loolu. Dama laa tooñ moo tax ma ne la ragal féete dafa xeeñe, parce que nit nga am knowledge di ko siyaa, loolu dafa am important. Ifin si alxuraan bi sax yàlla wax na ne ku gën si nit yi mooy ki nga xam ne dafa xam ba pare di xamle.
Ok,
Nga dem si place yi baree bari, fu nekk fuñ la gis nga faa def programme bu nga xamante ne is different from the other one bu nga nekk di def si different radio.
dëgg la.
Mu nekk la ama am solo. Ñu gis ne tamit fii ñu bari suñ tukkee suñ lii dañ dee bàyyi fu luñ commencé woon wala luñ dee lii, waaye still ba Angleterre mu fa nekk sax nga ñu gis le ne bokk nga fa si affaire yi, dem nga di aat tamit si ay affaire yi drama yu baree bari comme similaire to yu nga doon def fii. Gis nañ ne tamit recently nii sax bokkoon nga si naka la bii nii am bi dee génn Sénégal nii naka am Gambia, ñu ñëw gis la fa.
Waaw.
Naka la foofu, naka la nga wax ñu fa tuuti rek.
Waaw, xam nga li xew, xam nga ñu ne dañ dee wax ñu ne paañ du bàyyi xoram su buggee màggal. Xam nga paañ wala yoxos du bàyyi xoram, mooy xoox ba, ndax soo ko bàyyee rek nit ku folli juba bi nga xamante ne moo la faloon nga fooleeku.
Waaw.
Dafa am loo xam ne moom la ñu xamee, dañu xamee in terms of aada ak cosaan, xam ñu ci wàlli history, xam ñu ci wàlli diine, xam ñu ci wàlli aada ak cosaan ak comédie, drama yooyu. Lii moo tax biñ demee Angleterre tam ñu nekk ci wàll googu noonu, ndax ñun li nga xamante ne moom lañ bugg a mooy luy indi nit ñi ñu nekk benn. Moo taxoon ma establish, soo demee Nottingham di fa fekk groupe bi ñoo ooyee IMAN, di Ethnic Minorities Association in Nottingham, dajale nit ñi indi leen pour ñu nekk benn, indi fa wàlli aada ak cosaan. Ñun dañ am positive history wala dañ am positive cultural heritage boo xamante ne tey Gambien su bari ñu ngi nekk indi diaspora, rawatina indi UK. Sooy compter Gambien si fuñ bari, yaakaar naa UK bokk na ci dëkk yi nga compter indi diaspora foo xam ne bari nañ. Lii taxoon ma dem, bi ma demee foofu noonu gis ne li nga xamante ne mooy suñ positive cultural heritage nañ ko yóbbu foofu, ndax suñ doom yaa ngi faa juddu, ñu ngi faa màggee, te du ñëpp ñoo am opportunities pour ñëw Gambia wala ñëw fii nii mun fee gis Kankurang, gis fi Pakin, gis fi Zimba, gis fi Pontin ak yeneen ak yeneen. Kon yu mel noonu war nañ leen ko yóbbul, war nañ leen mën a yóbbul lépp, war nañ leen mën a yóbbul tey Kora, wan leen ne Kora mooy lii, lii mooy Kora, léeg mooy Kora ak yu mel noonu. Yaakaar naa lii moo tax biñ demee foofu ñu yóbbu fa loolu. Lii moo tax biñ demee foofu ñu yóbbu fa li nga xamante ne mooy mbir mi daal. Loolu ko indi rawatina.
Waaw, loolu am na solo lool lool, parce que ni nga ko waxee nga ne njuba bi la fal boo ko watee folleku, te loolu lu am solo la.
Boo ko watee foole ko mu ngi noonu
Xam nga ñun dañ ko dee jiital naan ku fàttali la fal li laa folleeka gaaw.
foole ana. Waaw,
Waaw, loolu tamit am na solo lool lool. Am ba léegi rek jaaw ma bëgg a comme sànq yaa ngi ko doon wax, ma wax sa digganteeg Ami Séri trop, parce que gis nañ ne depuis Gambia fii fu Ami Séri dem yaa ngi fa, mu dem Angleterre tamit ngeen fekkante fa, lu mu def foog mu boole la ci, du def loo yëgut, yow it doo def lum yëgut.
dëgg la, dëgg la.
Mu nekk li nga xamante ne sax dem na ba fii nii, ndax sax mbaa jëkkëram sax musut laa fiire seen diggante yéen ñaar, yow ak Ami, parce que da ngeen close trop. Soo xam nga ma bëgg nga wax seen diggante tuuti rek.
Dafa am lu ma fàtte bi nga wax léegi, yaa ngi wax ne gis nañ ma ci naka la bi. Yooyu yëpp soo gisee loolu am, dañ ma boole woon si script bi, loolu ma boole ci naka la.
Waaw.
Te xam naa ne biñ starté épisode si, xam naa ñu bëggoon a change the dimension of the Movie series yi, loolu taxoon ñu indi foofu Papa Alaaji. Ba yaakaar naa season bii génn nii, am na yu bari aat naa ko muy Angleterre, te xam naa ne dinaa jeexal because maa ngi xaw a engage fu mu nekk in terms of my political career. Maa ngi doon wax ak Cisco, su ko defee ma wrap up man my scenes, su ko defee bu jeex ma mun a concentrate on my campaign. Ami Séeri nag suma mag la. Ami Séeri bi maa dem school sax mu ngi faa ticc. Suma mag la, suma jigéen la. Man laa wax ne bi ñoo nekk Red Cross dafa daan ñëw di fa jàngale drama. Ma ñëw yeete, ñu nekk fa. Mu jógee yeete bàyyi ñu fa. Teraanga ak kóllëre nekk suñ diggante. Mu nekk baati askan bi, naka lañ ko oyetee, eti ndaanaan. Moo ñoom Efri Mbay. Kóllëre googu nekk suñ diggante, ñuy ànd di liggéey lu bari fii. Mu dëkkoon Pacifique, mu dëkka Lancaster di fa sëy ak Alaaji Dramé suñ mag, yal na ko Yàlla yërëm foo. Ma dëkka Perseverance, suñ fenn si nekk taapaarloo nekk benn. Mu teraanga googu ak kóllëre googu bi ñoo wax ni doomam bu jigéen moo fi dugga si léegi, ñaaña caatam bi moo fi dugga si léegi, jël si yóbbante. Kon te doomam yi sax oncle lañ maa ooyee, oncle Jaawo lañ maa ooyee. Ami Séeri du def lu ma yëgul, man du ma def lu Ami Séeri yëgul. Ami Séeri bi mu ñëwee Angleterre, jëkkëram dafa ekkati téléphone call ma, maa ngi koo wax nii ci media laa nekk, te Ami itam di ko seetaan ak ñeneen. Mu ne ma Jaawo, ma ne ko ah, Alaaji nekk suñ mag. Mu ne ma dénk naa la Ami foofu. Mu ne ma su ma deeyoon tey sax na Ami toog mu téye lii moo teg Ami Séeri biir Angleterre. Kon woon la ne ñun suñ diggante dafa foor. Suma biir kër sax Ami dafa am kàddu. Du ma def lu Ami yëgut pour won la nekk ne man suma àndi démba yi ñooy suma àndi tey. Ku ma daan àndal démba ak barka démba, nit ku ma léngool démba ak barka démba ñooy suma niti tey. Waaw, ma fonka loolu nag torop torop torop. Muy jigéen ju baax, jigéen ju am orma, jigéen ju sàmm boppam, ku am kóllëre. Góor bu set ba tey ci suba moo ci mujjee. Every day dina ekkati téléphone call ma seet fan laa toll di ma ñaanal. Kon loolu doon na lu ma.
Waaw, loolu nekk lu ama am solo lool. Comme ni nga ko waxee rek, nit nga xam ne fàttewut àndi démbam dafay dem rek. Fi ku fi fàtte say àndi démba tamit di nga delluwaat si ñoom, parce que àndi tey yii bu taxee nga bàyyi sa àndi démba yi, di nga ñëwaat si ñoom, parce que am na ñoo xam ne dafa neex tey ñu ànd ak yow, mu naqadi ñu bàyyi la. Kon nag ñu fàttale ko seen suñu ànd démba yi. Mbokk yi, ba léegi rek yéen a ngi seetaan Gambian Talents Promotion, ma leen a indil seen Tambambalu show bi every Wednesday ak Saturday, di ko indi live and direct indi Gambia. Wax naa leen ne Gambia dafa am talent, wax naa leen ne Gambia lu nekkam fi, suñ Gambia bi fii lu nekk moo fi nekk. Ñàkk ku ñu génnee, ñàkk ku ñu wane, ñàkk ku ñu exposé moo tax duñ xam ku naka ñu baree bari si réew mi fii. Man nag dinaa leen indi ku nekk, wax naa leen kaatoong ba koy na fépp fu nit nekk rek dinaa la fa fekk. Am nañ studio sax, waaye soo gisee ñu def ko Tambambalu, dañ laa fekk ba foo nekk. Boo nekkee ba passé sax dinañ ñëw foofu fekkal fa waxtaan ak yow, gis nooy dundee. Ba pare nee naa leen ne Tambambalu bi duma fi indi ku nga xamante ne como la, te duma fi indi ku nga xamante ne ñeexi nguuka la, te duma fi indi ku nga xamante ne tamit su waxee nit yi duñ ko déglu, su waxee nit yi du xam li moo wax. Fii képp ku ma fi indi rek, su waxee nit yi dinañ xam li moo wax, ba pare nit yi dinañ si jàngee, nit yi dinañ si jëree njëriñ. Man nii njëriñ askan bi laa indi. Wax naa leen ne ñun Gambian Talents askan baa ñu ñor te askan bi lañ fi toogal. Faruñ fenn, fu nekk la ñuy dem, bàyyuñ kenn, bàyyuñ politicien, bàyyuñ musicien, bàyyuñ celebrity, bàyyuñ anybody. Tey nag Jaawo laa leen indil, Jaawo mi nga xamante ne dafa am rich history, Jaawo mi nga xamante ne wax naa leen ko, foo dem si Gambia bi def na lu bari si Gambia bi, contribute na lu bari si développement yi Gambia. Te wax naa leen ne dëkk si dëkk bi boole koog defar dëkk bi moo gën dëkk si dëkk bi boole koog yàq dëkk bi. Loolu taxul ñoo jóg. Gambia lañ wax, one Gambia, one people, one nation. Su ko defee suñu réew dem si kanam rek, nañ liggéey bàyyi wax bi, Gambia dem si kanam. Ñu Gambia lañ wax nag. Jaawo, ba léegi rek ñu dugga si Gambia, ñu ñëw si Gambia. Jaawo nekk fi comédien, nekk fi théâtre kat. Ah, ñu bare ngeen wax ne sax comédien bi kii kan moo ko jox mu nekk mayo. Ah, Jaawo kan la bugg a caaxaane? Ah, ma bi balaa ñoo dugga si affaire li bi sax, bii dama la ko war a laajte, parce que ndax comédien warta am rôle bu mu play si dëkk bi wala comédien, parce que kuy def comédie te ku stupide du def comédien, ku éduqué du def comédie. Comédien soo ko def da nga war a think, da nga war a xam fooy génnee, xam fooy Waa, amee sharp mind.
sharp mind. Te man damaa bind play.
Waaw, soo ñu bari ne comédien warul fee taxaw, mais loolu ma bëgg loolu lu si sa xalaat, comédien warul fee taxaw.
Xam nga dafa am ñoo xam ne dañ am lu ñoo ooyee myopic views, mooy gis-gis bu gàtta. Te dama la ne comédie gi ak acting bi mbuba la rek, yére bu ma sol la. Jaawo mi nga gis mu nekk Papa Alaaji ci naka la. Du Jaawo mi nekk jëkkër, nekk baay, nekk mag, Nekk doom, nekk kilifa ci këram. Te Gambia, unfortunately, mënuñoo divorce the two. Mënuñoo separate the chaff from the grain. Jaawo mi daan théâtre démb ba nekkoon comédien ak Jaawo mi toog sa kanam, ñaari Jaawo yu utee la. Te baax na pour nit ki mun a ràññaale loolu. Alhamdulilah, sant Yàlla, comme li ma la wax, bi jàng jotee jàng nañ ba am lijaasa yu wóor yu leer nañ yuñ teg. Te buñ demee ba tubaab yi nga xamante ne ñooñu colonise nga mun leen a jiite nekk fa manager. Ah.
Macha Allah.
Kon loolu foo munte nekk mayor dëkk bu ndaw bu toll ni Banjul ci a city less than 40,000 inhabitants. Kon dina ma jaaxal. Te nga am tey jii ñoo xamante ne seen jàng soriwut te ñu mun a jiite réew. Ah, seetal fi ma laa waxee de.
Bu baax.
Nga am ñoo xamante ne seen jàng soriwut, ñu mun a nekk ay permanent secretaries wala nekk ay ministers. Te man toog naa limal la fii qualification si ma am ak experience si ma am ak fi ma jaar, li ma liggéey ak man tey li ma xam ci biir Banjul, ci history Banjul, li ma xam ci doxalini Banjul. Mun laa wax lu bare bari ci kër Banjul yi. Lu ko fi indi, sant yenn sant yi ngaa dégg sax ñu ngi leen a santale, te ñeena ñi sax amaana loolu du seen sant. Kon li ma xam Banjul, Yaakaar naa ne bari na, te mun naa toog wax ne bariwul ñoo xamante ne xam nañ li ma xam Banjul, te tey ji mu ngi ut mayorship.
Bari na.
Kon kuy ut mayorship bi boo rombee ku mel ni Jaawo, kon naa yaakaar naa ñàkk nga.
Mbaadu kuy ut mayorship bi soo rombee ku mel ni Ibrahima Jawo rek ñàkk nga. Kon nag ma bëgg ngeen bàyyi seen xel lool lool lool. Waaye affaire si kaf nag ak ree la rek ñu ànd si. Politique lañ wax. Politique nag lu bari dinañ ko dégg, lu bari dinañ ko wax. Su passé ñu passeel ko àndoo, parce que képp yow mii ut mayorship bi, yow Ibrahima Jawo, keneen ak keneen, ñëpp benn aim bi la, yëpp benn defar Banjul bi lañ bugga, yëpp benn Banjul si kanam lañ bugga. Su ko defee rek ñu ànd see xel rek, bañ see ànd ak xol ak yooyu noonu. Waaw, mu nekk lu ama am solo. Lii nag ma ñëw rek ñu léegi ñu dugga si affaire yi mayorship bi nag. Du ma ne affaire bi egg na si cappaandaw gi sax.
Déedéet.
Waaye ñu dugga si mayorship bi waxtaanee si parce que si la bokk. Comme ni ma la ko waxee, everything about Ibrahima Jawo la, Tambambalu bi moom everything about the person la. Loolu lañ laa laajte. Am lana la inspire ba nga dugga si politique? Ñu gis ne toog nga fi, dugguloo woon si affaire politique lii nii ba xanaa ba nga rëccee dem Angleterre noonu rek, xam nga fii gars yi soo demee rek foo toog si online bi def Facebook live beeg yooyu. Waaw, ñu gis la bi nga fi nekkee Fatu Network nag ngay lii si affaire Yaya Jammeh. Ba pare time boobu gis nañ ne yaa ngi doon wax si affaire Yaya Jammeh. Risa bu nga amee kayit ñëw nga ñaari yoon Gambia fekk Yaya Jammeh mu ngi fi. Ragal loo woon because yaa ngi toogoon si Fatu Radio te Yaya Jammeh gis nga ñëpp gis nañ ko nu mel ak Fatu Network ba ku fa toog sax ñu ngi laa bàyyi xel, soo ñëw si dëkk bi ñu ngi laa bàyyi xel.
Network.
Yow bi nga doon ñëw tiituloo, ragaluloo?
Waaw, man nag pour leeral rek ne yàgg naa am kayit. Man dama dem in 2001. Yàlla dimbale ma balaa 2002 sax fekk am naa suma kayit. Bi maa dem nag student laa woon, so naa laa mun a dem di ñëw. Dem naa 2001, ñëw naa sax actually two times in 2001. So dem ba dugga ba génn bi musta nekk problème, waaye am naa suma kayit since 2002. Waaye pour wane ne at bu jot dama fi bàyyi woon yaay, bàyyi fi ay mbokka, dinaa ñëw Banjul. At bu jot dinaa ñëw Banjul ñaari yoon. Musuma cee hésité ndax fii lañ suul suma jumbax bi, aw ma fenn fu raw fii. Dañ wax ne kër bu xesew na, waaye fa la dëkk. Te bakkan bi dama ko gis ne benn la, Yàlla moo tax may wax. Te gis naa ne suma réew bu ma jaralee, dafa am suñu mag yu baree baree bari ñoo xamante ne ñu ngi tëdd ci waraaj ji, am na ñoo xamante ne jam-jami fete la leen rey. Kon suñ amee ay maam yoo xamante ne jam-jami fete la leen rey wala jaasee leen rey wala dañ leen caw jaase ñu dee wala jële ca tétanos dee, kon man waruma ragal loo xamante ne dama fi war a jëlee. Maa daan wax nag te Yàlla tax te nëbbuwuma ci, ndax bi ma toogee ba gis ne am na ay problèmes yoo xamante ne mu ngee am, dañ de wax ne góom bu séebee ñu jébal borom. Ay problème sama ngee ñu ngee am te ma nekk a vocal person, nekk a young Banjulian, nekk a Gambian for that matter. Mu am loo xamante ne daf ma war. Ndegem ñi toog ci biir réew mi mun a toog di wax li leen naxari ak li leen métti, rawatina ñun ñu nekk in safer source. Ma nekk nag ci social media bi, nekk ci online radio si di wax. Man ba ma nekk fii laa commencé wax. Ma laa wax ne GAMSU, Gambia Students Union, July 2000 and July 1994 lañ def coup d'état. I was the social secretary. Maa ngi Muslim High School. Gaa ngi coup d'état on Friday.
Before the other Friday, su ma munee fàttali ko, xëy na ñoom Buuba Cissé ñu ngi maa seetaan, ñoom Moussa Jammeh maa seetaan, ñoom docteur Mamadou Sabally maa seetaan, moom Mamadou Sabally si boppam mu maa seetaan. Ñun ñoo jógee Gambia Students Union, ñu jógee School of Nursing, dem State House, dem demande na gaa yi wàcca. Kon bi ma koo def, maa ngi nekk fii nii, xëy na ñu bari amuñu lu nekk nag ci yar ak teggin laa koo teg. Du ma saaga nit, du ma xas nit, du ma xalab nit. Waaye waxtu digga bu jotee dañoo taxaw wax ko te Yàlla tax. Su ma daan dugg ci réew mi, ama dara lu ma airport bi laay wàcce, Gambie fii laay wàcce, musuma wàcce benn airport bu dul Gambie, fii laa juddoo. Buñ ma téyee ma xam ne dañ ma téye.
Dégg naa Sénégal nga dee wàcce nag.
Ah.
Dégg naa Sénégal nga dee wàcce rek, jaar Karang ñëw Baara.
Ah, musuma wàcce Sénégal, mun naa la woon suma passeport yi nga seet. Man Gambie laay wàcce, wa ma wàcce Banjul International Airport, ñëw dugg ci dëkk bi, toppatoo suma soxla, seet si suma mbokk yi, toog def suma holiday, suma paree ma dem ñibbi. Li ma indi nag ci wàlli politique bii, this not the first time. Foog naa ne ñun ñëpp, we are all politicians in our various lives.
Waaye lana la inspire?
Du ma inspire, waaw. Xam nga, maa ngi laa wax léegi ne kër bu ki xesoon na, waaye daf fa la dëkka. Tey jëlal sa caméra bi nga dawale ko, nga xool Banjul, ñu ngi nii ci kaw tali.
Bu ma jiitu su lu ma dinaa ñëw lu wax rek, lana la inspire laa la.
Waaw, léegi soo demee ba yow dëkk bi nga juddoo, fi nga xamante ne fa ngaa ndamoo, war faa wàccee tey ay gan, war faa dalal ay gan. Maa ngi laa wax ne kër bu ki xesoon na, waaye fa la dëkk. Tey ma dem bay liggéey ci council, xam doxalini council, am ay contact, am ay connections. Yenn ndaw ci Banjul ñëw approach ma ne ma dañ bugg a pour ma ñëw run for the mayorship, te bii nekku beneen ñuy ma ko wax. Te ma gis ne fu mu nekk di platform is level, te nag waxtu bi jot na pour ma jóg ñëw laajte Banjul, ànd ak waa Banjul, liggéey Banjul. Kon kan mooy man bene du ma jóg pour nekk juddu réew mi, nekk juddu Banjul, doon sax saxi Banjul, ba du ma war a jóg pour mun a liggéey Banjul ak li nga xamante ne contact sa connection si ma am ak xam-xam bi ma am, du ma ko jël pla ko in Banjul, gisuma fi loolu. Kon mënuma understand. Moo tax nag looloo ma dugal ci wàlli politique. Li ma gën a inspire nag, li ma motiver dama gën a sawar ci lii, mooy dëkk bi ni mel. Nga xool mbalit mi.
Waaw, loolu daf may indi si danga ne Dekkali Banjul.
Waaw.
Sa politique team bi yëpp sax noonu lañ tudda.
Tudda, waaw. Banjul.
Dekkali Banjul. Banjul dafa dee bañ koo dekkali? Man loolu laa la bëgg a laaj, ndax Banjul dafa dee?
Waaw, xam nga Banjul mun naa ñàkk a dee, waaye feebar na. Kon feebar na, feebar goo xamante ne tollu na ci sukuraat, te buñ ko doggaliwut léegi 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 wa léegi, wala jox ko ay garab yi mu soxla, kon ci dee la jëm. Moo tax ñu tuddee ko Dekkali Banjul. Xam nga mënoon nañoo suuxali Banjul, waaye dañ ne Dekkali Banjul dafa bari loo xam ne dee na fi tey. Ramatulaay, Ramatulaay, Banjul fii ñu ngi nii, Independence Drive lañ nekk nii. Xoolal tey ñu ngi fay gis ñii gën a wàll yëpp gan lañ. Ramatulaay, doomi Banjul sax ñu bari toxu nañu ci Kombo. Ku Yàlla dimbale nga doon borom barke, uti nga kër Kombo. Ñëpp laa la wax, du kii du kele, ñun ñii ñëpp. Yaa ngi dégg, tey jii Banjul gii nii, Banjul gii tey waroon nañoo mun a développe Banjul, dekkali ko ba nga xamante ne ñi nga xamante ne sax sax yi Banjul lañ, dinañ ëlbati ko dellusiwaat Banjul. Lii moo tax ñu tuddee ko Dekkali Banjul. Ma bëgg a use opportunity bi pour gërëm team bi ak ndaw yi nga xamante ne mag ñi nekk ci groupe bi Dekkali Banjul, both in the Gambia, in Banjul fii, ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi dañ ci jàppa. Bu yàggul ni dem naa tour in the diaspora pour meet ñeena waa Banjul. Dem naa Denmark, dem naa Sweden, dem naa France ak yii yëpp pour meet foofu noonu waa Banjul yi ak ñeneen, am ay town hall meetings, meet nit ñi, waxtaan ak ñoom li nga xamante ne mooy suma mébét ak suma nisar biir Banjul. Te bi ma ñëwee Banjul ba léegi maa ngi dugg ci kilifa yi di lii, di ko def nag ci sutura, di wax ak ñoom. Man waruma génnee joxe xaalis. Man li ma itteel mooy Banjul, li ko dekk, li ko suuxali moo ma itteel. Projects yoo xamante ne déedéet, déedéet.
Defuloo ko campagne ataaya askan bi?
Man dinaa dem toog ci boy si buus yi, waxtaan benn few minutes, ekkati li ma leen a jox, jox leen ko, waxtaan ak ñoom li nga xamante ne mooy suma plans ak yooyu, won leen li nga xamante ne moom laa éene Banjul, jigéen ñi li ma leen éene, plans yi ma am ak projects yi ma am in terms of microfinances, and again make sure ne Banjul am na the right facelift bi nga xamante ne moom la mun a am, ba ñun ñii, man, yow, keneen ak keneen ak keneen, ñu gis ne proud nañ ne Banjul is our capital city. Ndax tey jii kenn ku nekk, moo xam Banjul nga juddoo wala fii nga dëkk wala dëkkuloo, ku nekk da nga am cër biir Banjul. Ndax fii la main central hospital, referral hospital bi nekk. Boo xoolee Gamtel seen headquarters fii la nekk, fii la seaport bi nekk, fii la State House nekk. Institution yu mag a mag yi ci Gambie yëpp, genn wàll gi yëpp a ngi Banjul. Kon kenn ku nekk fii nii nga nekk Gambie, da nga am a say in Banjul. Kon moo tax ñëpp nag war a jàpp ci mbiri suuxali ak dekkali Banjul gi nga xam ne moom la ñoo taxawee. Ñu gis ne the right person moom lañ elect. Du ne man la fi suma maam nekkoon, man la fi suma baay nekkoon, wala man la fi suma nijaay nekkoon, wala man la fi suma mbokk nekkoon. It's about the potential and what the person is able to deliver. Nit ki lan mooy capability sam. Lii mooy li nga xamante ne mooy li war a ñor waa Banjul. Du wàlli askan kañaa ñu gën a foor yax, ndax ndeyam kaña, baayam kaña, maamam kaña, maamati maamam kaña.
Kon suñ ko àtte ci wàlli loolu, nañ seet nit ki potentiel am ak nit ki capabilité, nit ki lan la mun a offer waa Banjul. Lii mooy li nga xamante ne moo important. Dañoo am ay International Mayor's Forum, doo fa dem toog di fa wax olof. Yaa ngi dégg? Kon baax na ñu tànn nit koo xamante ne bu demee represent ñu, dinañ gis ne Banjul, capital city, the capital city of the Gambia, the smallest in mainland West Africa, seen representative bi day am na fasaana, mun naa wax, dégg na làkk nangam ak nangam. Important na benn. Nga ñëw ci presentability, lii dafa important. Leneen li nga xamante ne nit ki war na moo am vision, mu mun a toog xalaat naka la moo moolee Banjul, change Banjul into a first class city. Lii yëpp bokk na ci. Ba pare borom am ay contacts ak connections. Yii yëpp dafa nekk loo xamante ne lu important la pour suuxali Banjul, ndax jamono ji nga xamante ne fii lañ toll nii du jamono ji ñoo toog di seetaan Banjul ba moo loru. Yaakaar naa Ramatulaay, kenn ku nekk am nga cër boo ci war a.
Waaw, kenn ku nekk am nga cër boo si war a play. Man dama dee wax ne tamit ne place bu nekk jox ko ki ko yelloo, su ko defee réew mi dafa jëm kanam. Ki nga xamante ne médecine la def, jox ko si wàllum lopitaan bi. Ki nga xamante ne fu mu def rek, fii ku nekk xam nga place bu mu yelloo, ñun ñëpp xamante nañ. Noonu lañ ko dee waxee, nu ko dee gaay di waxee saa yu nekk rek. Ku nekk, waxuma ko, askan baa ko wax nag, bala maa gaay di jooj affaire yi Facebook la. Waxuma ko, askan baa ko wax. Ku nekk xam nga ku nekk fi mu yelloo ak place bi moom am. Ñu dugga rek ñu gis ne sa campagne yi da nga dee dem place yi nga xamante ne dañ tilim, place yi nga xamante ne nit yi suñ ko gisee dañoo mer. Yéen yooyu ngeen a campagne di ko nataal, di ko dugal si social media bi, xam nga, di ko wane. Lan moo la dugal si?
Déedéet, man soo ko xoolee man duma def lu ñaaw te duma ko waxtaan. Waaye Ramatulaay, Banjul, jëlal, maa la jox permission, jëlal caméra bi nga wërale ko nii nga seet, xoolal Banjul ndax lii.
Ñu ngi fii si Independence Drive.
Mu ngi noonu, nga xool lii dëkkuwaay yi, nga xool area bi ni mel, Ramatulaay. Kon won ma fii ci Banjul fan moo ci fu si set, te Independence Drive doon di main feeder route bi laa dugal biir Banjul. Ñu dëkk ci kaw tali bi, Ramatulaay, nga seet kër yi nga xamante ne ñoo ko wër, nga seet tali yi nga xamante ne ñoo ko wër, Ramatulaay. Lii moo laa won ne Banjul kon amul fenn fu set. Fan la ñu mun a wone Banjul foo xamante ne seet na luñ mun a campagne? Fuñ la mun a won Banjul noonu la mel? Su fekkoon ne mbalit mi mu ngi set, pax yi nekk fii, ndox mi taawul, yooyu bariwuñ, jësi nekkuñ di génn ak yeneen ak yeneen, kon ñu wone ko. Ku fi def lu baax ñu wax ko, ku fi def naka su dul noonu tam rek, fu jaar ñu wax ko. Soo lii moo tax ba pare nekkul ne dañ ko use pour campagne ko. Li xew dañoo won nit ñi ne rawatina ñi nekk bitim réew ak ñi nga xamante ne nekkuñ in mainland Banjul, pour ñu gis li nga xamante ne fa la Banjul toll, fi Banjul nekkoon démba with the limited resources yi suñ mag yi amoon ak mayors yi nga xamante ne amoon nañ leen fii. Nga xool technology wasn't that advanced, ba pare tool si bari wuñ woon in terms of trucks yeeg yooyu, waaye Banjul they maintain it up to a standard boo xamante ne set na. Nit ñi bu njëkk bi, maa ngi fàttali bi ñoo nekk xaleel, suñ maam yi dañ daan jóg bale kër gi, lay suuf si, understand nga, amuñ woon dara ak yooyu, waaye dañoo lal lay suuf si, ndaal lañ amoon, fridge bari wutoon, dañoo jël ndaal mi raxas ko ba mu set, root ndox mu fresh def ko ci. Time boobu Board of Health dañ daan def visits on Thursdays, ba pare ñu wër pompe mbedda yëpp, ba pare pompe pax yëpp, bari barikati pax yi génn pale bari, ndox mi daw, ñuy foofu noonu di rawante gaal, di fa nappa ay waas ak yu mel noonu jën. Waaye léegi suñ demee ba loolu yëpp di canal system wala boo di naka lañ ko ooyee, di gutter system clogged up, mbalit mi fees fa, tilim bi bari fa, ndox mi dawul, yooyu bari, mu sonal nit ñi, jësi bi génn di dugg ci biir dëkk bi. Lii suñ demee ba mu toll foofu, war nañoo jéem a seet naka la ñoo adressé. Lii moo indi ñun li ñu gën a dugal ci wàlli politics ak naka la ñoo jéem a def pour rescue Banjul. Lii moo tax, waaye defuñ fi benn politique bu ñaaw, ñun duñ wax lu ñaaw. Te maa ngi use opportunity bi di ñaan képp koo xamante ne yaa ngi ànd ak Jah wala believe nga ma, maa ngi ñaan li laay war a suuli, nañ politique politique bu rafet, nañ indi policies yi, nañ indi strategies yi, plans yi ñu am ñoo ko bari luñ mun a waxtaanee, plans ak projects yi nga xam ne moom lañ am pour Banjul, pour suxali Banjul, from the waste management, in terms of housing, in terms of youth empowerment, in terms of microfinances for women and yu mel noonu, ak skill centers ak yeneen ak yeneen. Yii yëpp bari na yoo xamante ni tomba bu nekk mun nañ koo jël di ko campagne ba elections jot ñu oote. Waaye bugguma kenn ku fi saaga nit, bugguma kenn ku fi xas nit, ndax man mii duma ko wax te ku ànd ak man maa ngi sàkku loolu te di fàttali ñëpp ne suñ chairman Pa Ibrahima Faye, comme li mu wax rek, politique respect, ndax man respect lañ ma yore fu si loolu laa juddoo, loolu laa xam di ñaan.
Ba pare sax politique kaf ak ree rek la. Réew bi ñun ñëpp a ko bokka. Yow ki nga political wala ki nga xëccooleel, ñun ñëpp a bokka, ñëpp Banjul bi lañ, waa Banjul lañ, yéen ñëpp Banjul Banjul lañ, comme ni ko dee waxee.
Dëgg la.
Te yéen ñëpp benn embeeg Lii bi li ma waxoon Moustapha Touré barki démb rek laa wax.
Dëgg la.
Ñëpp benn aim bi la, ñëpp benn defar bi lañ bugga, ñëpp Banjul dem si kanam wala Gambia dem si kanam lañ bugga rek.
Dem si kanam.
Su ko defee rek ñu kafree àndoo buñ noonoo ñëpp a soo faree fii ku nekk you are entitled to your opinion.
Title to your opinion, yeah, definitely.
Ba pare ku nekk am nga right to support koo bugg a àndal.
Ah kay.
Fii yaa moom sa boppa.
Dëgg la.
Àdduna noonu la. Yow mënuloo foo nekk rek fa laay ñëpp di nekk.
Déedéet.
Mun ngaa bokka nit ndey ak baay sax muy support Chelsea ngay support Manchester.
Chester, ah kay.
Àdduna noonu la, àdduna amul solo.
Xam nga Ramatulaay, Olof dafa am lu mu wax, dafa somop li nga wax nii. Mu ne teen asamaan jarut buuxante, fu nit nekk a gis.
Waaw, fu nit, waaw, seen asamaan jarut boo xam ne foo taxaw rek yaa ngi seen asamaan si.
Jarut bu gis. Loolu la. Soo ñun political field bi moo ñu boole.
Waaw.
Xëy na mun naa am suñ nekkoon ci political field bi, mun naa am sax duñ cross path. Mun nañoo cross path tam, ndax ñun ñëpp waa Banjul lañ, fii lañ jógee. Te kenn ku nekk kuy taxaw tey jii pour Banjul laa mun a wax, because Banjul laay taxaw. Kenn ku nekk Banjul moo la ñor, nga doon doomi Banjul, am loo gis si Banjul ba tax laa motivé. Man wax naa la li tax mu li ma ñor ba ma dugg ci géewi politique bi fu mu nekk, taka suma ngeemba pour doon mbóor ci làng gi, waa dekkaliwaat Banjul.
Dekkaliwaat Banjul.
Tey keneen mun naa am leneen na ko ci ñor ba mu dem koo def. Kenn ku nekk dafa am loo xam ne moo la itteel, indi la ci Banjul.
Muy lu am solo.
So nañ xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Su politique bi passé, ñu ne neen la de, ñoo bokk suñ maam kan ku jéeri de, ñoo bokk suñ maam ku ma lambaay.
Waaw,
Soo ñu bàyyi xel loolu, xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Politique la rek ak lu ko rafetal rek nañ ko def. Ku ci ku gën pour Banjul, gën pour Gambie, Yàlla jox ko ko.
Yàlla jox la ko rek ñu ànd ak moom ñun ñëpp liggéey Gambie jëm si kanam. Am ba léegi rek Jaawo, ma bëgg laa laaj, bi nga commencé politique bi nii, am naa ne yaa nga ko commencé, waaye sa affaire mayo ba tax maay wax, ñëw nga fi Gambie ñaata yoon? Yaa ngi dama ko ñëw comme lan foonin beeg yooyu, xaalis bi fan nga ko nekk di jógee jëlee ak sa campagne beeg yooyu noonu, fan nga nekk, kan moo la nekk di foon, yaa nekk di foon sa boppa? Parce que Jaawo ayaa ticket bi seer na, dem ak a ñëw bi nii nii nii.
Seer na, métti na, waaye sant Yàlla. Xam nga ñu ne boo nekkee borom mbokka, tabaarikàlla, Yàlla boole ma jigéen ju baax a baax a baax a baax. Suma jabar nekk ku baax, nekk jigéen bu laxasu tam, jàppale ma. Te maa ngi laa wax tam, man tam, su ma bugguma toog di wax li, waaye foog naa ne sooy xool Gambien si nekk in UK, nekk am very good jobs, alhamdulilah, sant Yàlla, mun nga ñu cee boole. So wax dëgg ne Yàlla, salary bi baaxoon na balaa lu jiitu ñuy resign. Ba pare soxna si tam jàppale ma ci lii, support ma ci torop. Ma am nag suma beneen jigéen, suma sista bu baax a baax, boo xam ne mu ma jàppale lii dërëmi ni dugg si lu passé ñi ma laa wax nii. Man la suma soxna, suma jabar, nga am suma benn sista. Xanaa gannaaw loolu suma ay xarit, wax dëgg ne Yàlla, waaw, suma jigéen bu baax a baax a baax a baax, féet kool jàppa si, jàppale ma, ndax nit koo xamante ne ñu ne feccin lii bu neexee mag yaa jàppa ca mbaga ya. Mu nekk ku ma jàppale sot torop, ndax dañ de wax ne dompat sax si sot la bokka, te loolu nekk lu am solo. Leneen li tam mooy dañ am Dekkali Banjul team in many cities in Europe ak in America. Ñoom ñëpp, ñoom ay daraay la, ñu ngi leen a gërëm, di gërëm ñoom Mami Jendu, ñii ñëpp nekk ñoo xamante ne ñoom Mariam Sow, ñoom Maymuna Ifi Ñaasi, Anti Lison Oliver mi nga xam ne jógee na ba Amérique ñëw pour campagne bi rek pour jàppa Dekkale Banjul. Ñii dañ ci jàppa, wax dëgg neex Yàlla. Boo demee Angleterre, ñoom Moussa Coulibaly, ñoom Hadijatu Seka, ñoom Ami Jaaju nga am foofu noonu, ñoom ñëpp ñi ma laa wax ni. Nga dem Sweden, dem ñoom Pa Sanyang, ñoom Marie Williams, ñii ñëpp. Nga dem France, bu yàggul laa fa jógee. Ñii ñëpp dañ jàpp si li, kenn ku nekk loo ci mun yaa ngi ko cee def. Wax dëgg Yàlla, Yàlla lëkkale ñu nag ak GDC. So biir lii starté nag, waaw, ok, waaw, baax na, ok, waaye
Waaw, dinaa ñëw si loolu, dinaa ñëw si GDC. Jaawo, foog ma dinaa ñëw si GDC.
si waaw.
Balaa ñoo ñëw foofu rek, xam nga ñun tam Tambambalu show bi nii dafa am benn segment bu ñu oyante defante segment.
Dëgg la.
So dañ ko dee indi every time. Dama laa jox box bi nga tee ko, nga wane ko.
Waaw.
Dama laa jox box bi nga tee ko, nga wane ko, nga toon ko noonu rek.
Waaw.
Loolu mooy defante segment bi, toon ko ni.
Nii.
Déedéet, fële toon, waaw.
Fii.
Bi mooy defante segment Tambambalu show.
Waaw.
Box bi nag dafa am solo lool si Tambambalu, parce que comme ni nga ko waxee sànq ne feccum li su neexee yaay jaatee sa mbaga ya.
Dëgg la. Neexee. Mbaga ya, waaw.
Soo moo tax box bi dañ ko dee indi, box bi pour jàppale show bi muy dem la. Ba pare box bi half of the money dañ ko dee jël, comme ni nga waxee ne da nga bëgg a dekkali Banjul, ñu nit noonu lañ bëgg a génnee xale yu bari si mbedda bi, di leen sponsor, di leen jox ay yére, di leen defal yu ama am solo.
Banjul.
Dinañ dee def spécial programme bu nga xamante sax pour loolu la rek, wan nit yi ne xaalis buñ ñoo jox nii jëluñ ko rek di ko def suñ boppa, dinañ si dimbale suñ show bi, waaye dinañ si def suñ.
Dëgg la.
Moo tax every time ak kuñ munti invite rek dinañ la naka Indil box bi nii si show bi la bokk nag, suñ laa call sax dañ la koo wax. It's part of the show. Barki démb rek maay gërëm meew boobu noonu, candidate, sorry, KMC Moustapha Touré def ak ñun lu ama am solo, di ko gërëm si yooyu ak ñeneen ak ñeneen, képp ku fi jaar rek ak sa loxo jaar fi rek. Waaw, parce que nit nu ne wax sa baaxu morom yàqalul la sa baax dara dara.
Sa baax dara, Dëgg la.
Am loolu nag mooy loo am rek yow tamit rek mun nga ko see def.
Mu ngi ci biir. Ah, ñun sax dinañ def lu ëppali incha allah.
Jërëjëf. Waaw.
Xam naa ne du nekk mbiri xaalis rek. Dinañ def loo xamante ne yaa ngi wax lu am solo comme jàppale ndaw yi, génne leen ci mbedda bi, mu bokk ci projet yoo xamante ne dafa ñor waa Dekkali Banjul incha allah. Gannaaw li xam naa waa Dekkali Banjul, social secretary baa ngi si biir, Habib ngi ci biir, gaa ngi noonu ci biir ñoom Modou. Xam naa ne dinañ la contact ñoom seen bopp, su ko defee dinañ def contribution boo xam ne ci Dekkali Banjul la jógee, lu bokkee te Jaawo la ko incha allah.
Waaw Jawo, buñ jógee si defante segment bi mënuñ koo ñàkk a indi, foog ñu indi ko si show bi la bokka.
Dëgg la.
Am ñu ñëw rek dugal si affaire yi GDC, ñu toog rek déggal la si GDC, lana dugal Jaawo si GDC, coow li bari lool. Barki démb rek KJ Kee Jaw Touré mu ngi binda si Facebook bi di laajte xanaa yow tamit GDC nga bokk, parce que GDC dañ ne gars yi dañ ko def tribal politique lañ ko bugg a def, dañ ne pël yëpp nañ ñëw bokk si naka si ñoom, noonu lañ ko bugg a defee, wala ambiance gi Mama Kandeh am, wala xaalis gi moo joxe si ron, ndax moo tax nga join GDC, ak lan a tax nga join GDC?
Waaw, kee jaw. Ah, dëgg la. Ok. Ramatulaay, ma njëkkee comme kee jaw li mu wax. Xam nga maa ngi la tuddal suma maam yi sànqal yi. Yaakaar naa tontu naa kee jaw lu gàtta sax, won ko ne ko man dëgg la, Jaawo laa santa, Pël laa ci wàlli baay, waaye ñun suma rakaa ngi ni Modou Jaawo moo topp suma ko, ñun dégguñ Pël sax. Ñun suñ kër fii olof la ñoo wax, suñ yaay olof la, ñun olof la ñoo wax, olof a ñu yar. Ñun def nañ ko ba bariwut luñ xam ci wàlli Pël. Wala maa ngi la toog di la nettali ci olof, te man li ma dégg ci olof goo ma ne dégg naa ko ci beneen làkka, te ña olof aku ak soose, waaye comme ni Pël dégguma ci dara, yàlla xam na loolu. Te man duma bokk ci wàlli politics di farfarle ci wàlli xeet. Man def naa ko bi yëfi anything to do with any ethnic linguistic language, duma toog ma sayt suma boppa ne man lii laa. Man mënuma la wax ne olof laa wala pël laa wala lii. Man xam nga lan laa, Ibrahima Jawo daal li ma gën a xam mooy waa Banjul laa. Mun naa wax ñëpp ne Banjul Banjul laa nag, dama proud ci loolu.
Waaw.
Gambien laa, looloo ñu ëmba ñun ñëpp, looloo gën a important. Man seetuma ku nekk soose, seetuma ku nekk olof, seetuma. Man duma dee xool nit sax wala laaj nit sant sax, di xool nit ki sant bi kii ci xeet bi la jógee. Loolu nekkul lu ma intérêt wala lu ma itteel. Li ma itteel mooy kii Gambien la, lii la mun, lii la moo defar réew mi, ma jàppa ci. Man loolu mooy li ma intérêt. Ke yaakaar naa loolu tontu na loolu.
Jërëjëf.
Léegi si wàlli li ma yóbbu ci GDC, lan moo fi wane ne parti bi moo gën parti bi la, wan parti bi laa war a bokka? Gisuma ko de. Ramatulaay, suma rakaa ngi nii, boo duggee ci biir danga fee fekk nataali oncle Ousseynou Dabo. Nga kër gi borom UDP militant la, moo doon mobilise sal Ousseynou Dabo fii. Suma yaay, suma raka yii ñooy nekk polling agency UDP in Banjul Central. Kër gi UDP lañ, ñii UDP lañ. Suñ ñëwee GDC jaawoo leen ci yóbbu. Kon man xooluma parti politique ma donc mu ngi noonu exactly ñu sotle ma.
Dompat sax si sot la bokk, gaay dañ la sot, gaay dañ la sotle.
Te genn gu godo ku na dama ko laale borom yëg ko.
Waaw.
Ramatulaay, li xew mooy suma yaay moo seet parti bi ko doy mu bokk ci parti boobu. Bi ma ñëwee ne bi ma youth si approché, dama leen moo ne independent laa bugg a taxawal. Man independent laay taxaw, loolu laa leen ma insist si independent bi, ñu nekk ci wàllu independent bi. Mu am parti suñu approach, including UDP of course. Ma bàyyee ko youth si ak ñi nekk ci comité bi ak kilifa yi, ñu deliberate ci fu ay weeks. Ñu ngi nii ci biir, ñoom Habib a ngi nii, Habib ñu ngi nii, ñoom mi neen ñu deliberate ci ay fan, mu jël leen ay weeks. Fekk parti yaa ngi ñu toppa ne ñii ñu naan GDC, ñi naan UDP, ñi naan PPP, ñetti parti yi gën a fis. Coow li bari ba bugg a dee, ba ñu am ñu ci xaaj, ñii mer, ñii def léeg, ñii def nangam. Yaa ngi understand? Ma ne leen man duma ci wax. Ñoom fuñ ma man sikkim laa, buñ ma wattatee ne nañ dem fii, nañ dem foofu. Tombe waa Banjul seen boppa jóg, ñu yónnee ne dañ bëggoon waa Dekkali Banjul ñu ëlbati ko liggéey ak Mama Kandeh, liggéey ak GDC. Lii moo ñu yóbbu, waaye du xaalis moo ñu yóbbu GDC, du turi Mama Kandeh, du alal buñ gis ci Mama Kandeh wala leneen. Mama Kandeh project yi mu taxawal Banjul ak li moo def Banjul dafa dëppoo vision bi nga xamante ne moom la Dekkali Banjul am. Lii moo tax ñu dem into an alliance ak ñoom, ñu ngemba ñu jiital ñu, ñu ànd ak ñoom te fas yéene ànda moom. Dama dee wax ne nit koo xamante ne dafa watatu di la boot, Bu jógee di daw yóbbuwaale la Ramatulaay. Mama Kandeh fi mu toll ak waa Banjul am lu baree bari. Fii bari na politicians ak opposition leaders yoo xamante ne jaar nañ fi, ñëw nañ fi, waaye li nga xamante ne moom la Mama Kandeh liggéey, ñoom defuñ ko fi. Mama Kandeh su ko neexoon dafaa wax ni damay lose presidential elections, damaa toog ba elections jotaat ma campaign. Waaye dafa jël alalam, jël dooleem, jël man-manam ak ñim àndal, jóg ne damaa liggéey Banjul. Kon kooku buñ gisee muy mu won ñu loolu, loolu fees suñ bët, fees bëti waa Banjul. Kon suñu ooyee ne kaay la ñu àndal, ndax suñ gisoon si benn la, war nañ ko mun a uyu. Ndax ñun ku ñu xam ne ñun bokkuñ woon in partisan politics. Man for one, Jaawo, musuma bokk in partisan politics, musuma see fees. Waaye fu mu nekk nii, incha Allah, maa GDC.
Mbaaru moog GDC la, loolu leer na nañ. Jaawo daal, xam naa Mama Kandeh daf ko dee jéem a bokkal yooyu, xam nga yum dee def noonu, xam nga.
Dara wallahi Yàlla xam na ne musuma lekka five butut laa la wax.
Xam nga.
Lu ma yëg five butut bu jógee GDC gisaguma ko. Li ma wax naa la léegi ne funding si in terms of my campaign bi mu starté ba léegi ci man la jógee, suma jabar ak fii si ñooñ la jógee ak waa Dekkali Banjul team bi.
Macha Allah, loolu am na solo lool. Comme niñ ko doon waxee sànq rek, ku nekk rek am nga right pour bokk fu la neex. Yow GDC la doy am moo tax nga ànd ak GDC.
Ah kay
Ba léegi rek yéen a ngi seetaan seen Tambambalu show. Léegi tey nag ñu eggali si jeexantal ba, parce que show bi 1 hour 30 minutes la. Am ma bugg di siyaare rek suma yaay jooju di seet, suma bàjjen di seetaan kay, muy Aïda Gueye Diouf nga xamante ne bugga ma lool te di kenn si man nag, te ñu ne bàjjenay baay, ma nuyu ko rek, mu baax si man lool nag, di ma def ak man yu baax.
bàyyi ah kay.
Maay siyaare bépp fans rek ak képp ku bugg a Ramatulaay rek, fii laa la def man tamit. Am ba léegi rek, xam nga askan bi lañ wax, te ñun askan baa ñu ñor, Gambian Talents askan baa ñu ñor, te xam naa ne Jaawo tamit askan baa ko ñor.
Ah
Te suñ gisee li nga xamante ne si askan bi la moo dox ak li nga xamante ne si la bokk, foog ñu waxtaanee ko tamit.
definitely.
Saa yuñ defee soo lépp li nga xamante ne mu ngi yëngu si dëkk bi rek, foog ñu cof si rek laal si. Yow tamit nga wax si sa xam-xam ak loo si xalaat. Barki démba budget speech bi, yëg nga ko, naka nga gisee budget speech?
Man li ma gën a aim mooy in the budget, boo xoolee the Department of Youth, for example, nga xool agriculture, xool education, xool the health sector, the allocated budget pour State House, mooy State House including the Office of the President, foog naa is excessively high compared to the other areas. Te angale fa wax ne cut your coat according to your size. Sectors yi ma la tuddal nii, they are part of the backbone wala boog one of the some of the key areas in the government yoo xamante ne war nañ leen a gestu. Tey ñun la suñ ndaw yi di génn fii di dem through the back way, ñuy des ci desert bi, ñi di des ci Mediterranean Sea bi. War nañoo am xalaat ak ay projects yoo xamante ne mooy tax ñu capture leen, teg leen ci biir dëkk bi. Gambia, we have the biggest li ñoo ooyee brain drain. Most of the intellectuals wala educated Gambians are outside the Gambia, and the youths for that matter. The Department of Youth war nañ leen a gëstu bu baax. Te boo xoolee yeneen departments yi nga xamante ne ñoo jël the lion share of the budget, benn tey maa ngi xaar di part buy dem ci wàlli Banjul, li nga xamante ne moom la local government allocate Banjul. I'm still waiting for it. Laajte naa ko pour xam lan lañ allocate pour Banjul. Te boo xoolee Banjul fii, Banjul was an economic center pour Gambia, it was a commercial center pour Gambia. Kon place yi dafa important pour government seen boppa ñu invest, dugal ci seen loxo, ndax di municipality alone mënuñ koo def. Man lu ma mun a lijjanti funding, lu ma am contacts outside, mënumaa toog ne dañ defar dëkk bi yëpp ba dëkk bi mel ni fanaan. Government dañ ci am a responsibility. Kon budget bi war nañoo allocate municipalities yi ba pare, li nga xamante ne mooy subvention suñ war a jox municipalities yi, war nañoo jox gis ne loolu jox nañ ko te du nekk di other way round. Man lii moo ci nekk suma wax. Am bari na loo xam ne bëgg naa ko cee wax, waaye bëgguma offend kenn kenn tam.
Waaw.
Wax dëgg ne Yàlla, it's not my making, waaye nañ toog ñu seetaat lii bu baax a baax, xam ne liñ draw nii nekk loo xam ne mooy jëmale Gambie kanam.
Waaw, loolu tamit daf ñu indi rek, comme que ñu ngi si National Assembly bi, budget bi si National Assembly bi la ko doon Minister of Finance di ko fa ridee. Am ba léegi rek ñu ñëw si National Assembly members yi nga xamante ne dañoo toog si National Assembly bi nag di nelaw, te foog naa ne loolu yaa ma ko gën a xam, ma bàyyi la loolu.
Doy na waar, dafa doy waar torop, ndax yow comme ñun ni ñoo saakoo nii ne ñu jiital, ñu jiital la, xam nga failure rawut nga dem toog ci National Assembly bi Waxatuma la ñàkk a wax rek de, waaye toog fa di fa nelaw sax du dëgg, du yoon. Ndax boo xoolee National Assembly sitting si, nekku ne da ngaa toog every day, 365 days in the week. So mënumaa gis nit ki lu tax mënuloo toog yow, the documents yi ñu la supply prior to sittings, nga dem through it, rawatina during the budget period, nga mun a indi sa contributions ak sa participations, constructive participation ci proceedings yi nga xamante ne mooy dem. Nga toog a waxatuloo sax de, teg ci di nelaw. Yaakaar naa te nit ñi ëlbatiku nelaw ga ngaa nelaw, ñu ngi laa fay, ndax yow waa réew mi nga, yow sabanti nit ñi nga, nit ñee la employé, jël la ngaay faa liggéey. Yaakaar naa loolu it's an insult to the people that elect you. Loolu war nañ cee bàyyi xel te xam ne ñoom public figures lañ, dañ am responsibilities yoo xamante ne moom lañ gàllal seen loos.
Ba pare si kaw nelaw boobu ñu see blame journaliste ba nga xamante ne moom moo nekkoon di def liggéeyam, ndax loolu lu right la wala right?
Ah, xam nga lu xew te yaa ngi ñëw fii. Yaa ngi maa jël, xam nga lu fi lu ma fi wone, loolu ngaa wone. Ndax yow loolu mooy sa liggéey. Kon journaliste bi su ko nit blame, gàtt xel mooy tax ngaay ko blame. Amul lii, amul léeg-léeg, ñooñu public servants lañ. Te foofu noonu it's a public institution. Gambian si dañ amee public gallery. I waxuma la journaliste ba sax, nit ka nekk on the public gallery, bu demee yóbbu mobile am, bu gisee kuy nelaw war na ko mun a nataal, yóbbul ko constituency am, ñu gis ko.
Loolu nag dafa tax fu mu nekk nii journaliste yi bari ñu xañ leen jàmm nag si National Assembly bi. Lekk sax dañ leen ko fa aaye ngir incident boobu rek si National Assembly bi.
Waaye noonu loolu nag moom du dëgg, du yoon, because what happens is comme ni ma la wax ne ñun ñëpp ñoo bokk em ci ñi fa nekk noonu, suñu representative la, sa làmmiñ, suma làmmiñ ak làmmiñ kenn lañ fa wax, waaye ñun ñoo leen fa teg. So mënuñoo toog aayee la fa tam, ndax waxuma sax ne yow yaa leen fa teg ñu wax si sa làmmiñ wala dogal si sa wàlla, waaye am nga sañ-sañi dem seeti boo gisee loo xam ne ñor na la ci National Assembly, wala nga yëg deliberations boo xamante ne mu ngi am, nga dem tombee ji ko, fekkee ji ko. Yaakaar naa lu important la.
Waaw de, ba pare comme yow ni ma laa jëlee nii, am na ñeneen ak ñeneen ñuy seetaan, ku nekk mun naa screenshot la.
Waaw.
Soo loolu sax noonu lam fa ñëwee. Parce que journaliste ba daf doon def liggéeyam, keneen di seetaan screenshot ko, partagé ko si media bi, ñu ne journaliste ba la, indil ko si ay problème, indil ñu si jafe-jafe yu bari. Fan yi as ñu ngee wax nii, jafe-jafe yu bari lañ nekk di jànkuwante si National Assembly bi. Xëñ nañ ñu yu baree bari, dem nañ ko ba sax ba dañoo wax ne duñ jox media card sax comme online media yi nii, te ñu ne press freedom nga wax.
No,
nga ne dañu war a am access to information. Yow soo xañee loolu noonu, yow foog naa National Assembly bi journaliste yi dañ fa war a dem every day.
Ah kay, it's important, ndax yéen li ngeen a def nii tey, ñu ngi toog nii, yaa ngi ko Facebook live, xëy na ñu bari ñu ngi toog di ko seetaan. Tey jii mënumaa dem ci ñooñu ñëpp, kenn ku nekk taxaw wax ak ñoom, waaye just based on the mere fact ne yaa ngi capture lii tey, yaa ngi ko mën a relay bay broadcast lii, muy di ko transmit, muy dem to a number of people ñu nekk in various locations. Loolu daf laa woon the importance of media, particularly online. Te technology, comme ni ma wax, dafa advance, te war nañu utilize lii in a positive way ba gis ne information is also accessible. Am na lu baree bari loo xam ne nit ñi mun nañ koo gis, war nañ ko mun a jot. Kon li maa wax mooy waruñ leen a mun a deny loolu. Te li maa suggest mooy yéen dem leen through Gambia Press Union, ngeen def ngeen lodge a petition, xëy na ñu yóbbu ko to the Ministry of Information wala xëy na to the clerk of the house pour channel li nga xam ne mooy seen grievances along these lines, because foog naa ne it's completely wrong. It's actually some form of discrimination. It could be indirect discrimination, te loolu it's even an offense constitutionally, te seen right la pour ngeen mun a am access to loolu.
Waaw, ba léegi rek comme ñu ngi wax yuy trend si dëkk bi, yuy go on si social media yeeg lu nekk, gis nañ fi social media yi dee xew. Recently nii gis nañ ne OJ Jallow office am dañ ko tànnaloon ki nga xamante ne dafa war a liggéey ak moom, waaye moom mu ne du def loolu, moom mooy tànn ki ko neex, moom mu liggéey ak moom. Ndax loolu tamit lu war a am la war a warta am?
Xam nga, that situation is very, very sensitive. Te dama bëgg a ñu fàttaliku ne Gambie bari na ñoo xam ne victims lañ fi. Tey Ramatulaay, su ma nekkoon a victim ba pare, my memories or my wounds are still fresh. Xëy na ka nga xamante ne moo daanu woon suma ko wala def ma naka sudu noonu, nga ëlbate ko ne dinaa liggéey kooku wala na àndaa kooku, mun na moo métti. Xam nga Uncle OJ moom, he's a straight shooter. Xam nga xëy na bu doon suma maas si ngay nekk di ko maslaa muy laa naxari wala leneen, waaye ca njëlbéen nga la ko waxee. Te man dama foog ne man liggéey naa PMO, xam naa PSC ak PMO nuñ dee liggéeyee. Te tey jii su fekkee ne ñu ngi recruit nit, wala yow tey ñu ngi la war a boole ak Pa Ousmane, nga liggéey Pa Ousmane, Nañ la woon ne dañ bëgg nga liggéey ak Pa Ousmane ci lii ak lële. Ngeen seet ndax yéen ñaar di ngeen mun a liggéey, ndax doo leen mun a liggéey. Dëgg la nag, des public servants, te waruñoo mun a tëb ba ngay tànn naan, rawatina as ministre, naan kii laay liggéey, du ma liggéey kii, du ma liggéey kële. Nit ñaa ngi ko indi ci wàlli xeet, waaye gëmuma ne loolu la. Man, based on the explanation bu Uncle OJ joxe, yaakaar naa ne he's got legitimate grounds ba mu joxe reason sam, te baax na nit ki bala ngaa fer gémmiñi sama nga xam ne mu wëlis. It's important for us to unravel exactly lan mooy di underlying cause lu tax Uncle OJ mu ne mënut a liggéey kooku. Ndax OJ yaaga na moo nekk ministre, si yaaga na am ay permanent secretary su ñëw nekkoon si time ba pare. Moom balaa permanent secretary bii di ñëw, Jammeh bii di ñëw, am na keneen koo xam ne nekkoon na fa te waxutoon loolu. Lu waral OJ wax lii? Lu nekk war nañ koo lijjanti, ñu seet ko. Yaakaar na bala ñoo wax, bala ñoo jooj nit ki.
Lu nekk war nañ koo lijjanti. Am ma def nii rek, bala ñoo tàggatoo rek, ma bàyyi la. Su ko defee yow nga tàggatoo ak askan bi, gërëm ñi nga gërëm, bugg a gërëm, wax ñi nga bugg a wax. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, yéen a ngi doon seetaan seen Tambambalu Show. Seen xarit la nag moo leen ko dee indil, Géey Njooro Ñambeeg maam Xaasim ak seenam doomi ndeyam ak baayam seti maamam. Am ma leen koy indil every Wednesday ak Saturday. Mu nekk programme bu ama am solo fii nii. Fépp fu nit nekk rek dinañ fa dem fekk la fa, waxtaan ak yow si wàllu nga yëngu, nga wax ñu lu ama am solo. Wax naa leen ne kuñ fi teg rek di nga fi def lu ama am solo. Am programme bi nag dee leen koy toppal. Gambian Talents, wax naa leen ñun askan bi moo ñu ñor, te askan bi lañ fi nekkal, faruñ fenn. Su UDP xewlee dinañ dem, su GDC xewlee dinañ dem, fépp fu xewle rek dinañ dem fekk la fa. Muy lu ama am solo. Ngeen ñëw toppa nag, ñuy rafetlu si toppa bu ngeen ñuy toppal lool lool lool. Mbokk yi nag, wax neexut, di jéggalu. Lépp luñ fi wax lu rafet rek ci Yàlla la, luñ fi wax lu jubul rek doomi Aadama Njaay lañ, te xam ne ngeen xam ne mutuñ rek, di jéggalu te jéggal nañ leen yéen ñëpp. Àdduna amul solo, Gambia suñu réew la, ñoo ko bokk ñun ñëpp. Nañ liggéey, booloo mooy doole. Ibrahima Jaawo na liggéey, Laay Ba na liggéey, keneen ak keneen na liggéey, Pachala na liggéey, ñoom ñëpp one goal, one ambition la, pour Gambia la, pour Banjul la. Su ko defee suñu réew jëm si kanam. Am maa ngi leen di bàyyi nag Jaawo mu tàggatoo ak askan bi ak ay fansam ak ñu ko bugg. Su ko defee rek ñu tàggatoo, teg fa suñu loxo rek ba beneen yoon si yeneen bés ak si yeneen invite. Jaawo, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Ramatulaay, thank you very much. Kontaan naa bu baax a baax a baax li nga ñëw ci Tambambalu Show bi, ñëw fekk si ñu pour ñu waxtaan. Ñu gërëm nag, gërëm waa Gambia Talents yëpp, di siyaare ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo doon seetaan programme bi. Maay gërëm nag ñi nga xamante ni ñoom laa àndal ci wàlli politics bi, di wax nag ne politics neexul, nañ doolee muñ. Ba pare maa ko wax suma counterparts yi wala the other aspiring candidates, moo xam Banjul la wala KM, fuñ mun di nekka, ñun ñëpp nañ leen exercise restraint te ñu wax tam suñ nit ñi ne nañ leen def politique bu rafet, ndax mag ñu ñu jiitu lu rafet rek lañ fi jël. Tey soo gisee ñuy toog di fi nettali history, di fi nettali jaar-jaar yi mag ak leen lu rafet, yaakaar naa teraanga ak nettali bu rafet moo ko waral. Tooguñ fi woon di fi xëppante ay asib, di fi di tooñante nañ fi, dégg nañ fi Yaaya Jawara ak Sirif Diba Sosa laa sooy ak nangama nanga, dégg nañ fi Jawara ak UP, naka lañ ko ooyee, Père Sarr Ndiaye ak ñoom Ibou Dawood Ndiaye, yooyu yëpp. Te loolu defuñ fi lu ñaaw loo xamante ni bu gisantee duñ tuddante. Def nañ ko bi ay tuddee wante doom ñi famille bi jël famille bële. Kon nag liñ de wax ne ëllëg du añ du reer, waaye jar naa séet. Nañ leen bàyyi xel, ñu rafetal, xam ne ñun ñoo ànda, ñoo bokk, ku ci nekk doomi réew mu baax nga moo tax nga jóg. Nañ leen jël loolu ñu saama ko te bàyyi xel, xam ne wax bal la, su génne rek dafa dem na. Buñ leen fi wax lu ñaaw loo xamante ni bu ëllëgee si biir nañ ñu ko xoolee. Bu la kenn déggal baat bu ñaaw, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ma gërëm ñi nga xam ne ñoom laa àndal Dekkali Banjul, bu maa tudda kenn nag, ci kaw nag ba ci suuf, ci kaw ba ci suuf laa wax, waa Dekkali Banjul, waa GDC, from Honorable Kandeh, the whole of the executive and the executive in Banjul, ñoom ñëpp ñu ngi leen a gërëm. Di gërëm suma xarit yi, andi jàmm yi, rawatina suma famille, ci jàppale bu rafet bi nga xamante ne moom la ñu jàppale. Yàlla nañ mootalee sago. Déwén waxtu bi, yaakaar naa waxtu bi yàlla na fekk ne wax nañ wiiw lu yaaga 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 wiiw jaawo, incha Allah, ba li nga xamante ne mooy suñu mébét pour Banjul, Yàlla mottali ko, ñu eggale ak sago.
Macha Allah, sa wax rafet na, li nga wax rafet na. Comme ni nga ko waxee, place bi bu dee yaa ko yelloo, Yàlla la jik, li nga yóotu yow it nga am ko. Su ko defee rek mbokk yi, fii la leen a amal, di leen siyaare leen ñëpp, di leen wax ne jërë ngeen jëf. Thank you for watching. One Gambia, one people, one nation, one love. Man yéen maa leen buggal suma boppa te yéen a ma buggal. Jërë ngeen jëf, ñu dog ko fi ba beneen yoon. Lu duuf si cin li yëpp xajut si nag bi.
Dañ koy pàccoo rek, jaawo dinañ ko indiwaat parce que lim ñu war a wax ci history dafa bari. Ñu emal leen ko fii rek, jërë ngeen jëf.